Buntu baa ngi nii, buntu baa ngi nii, yow gis nga ko, da ngay dugg fi nga duggaat fële, nga dugg si tool bi. Mais malheureusement ñoom dañu ci peelu clôture bi pour nga xam réellement ce qu'ils ont fait, c'est sérieux ou c'est pas sérieux.
16 ci weeru sàttumbar atum 2023, njabootu lëmm ñu teg leen loxo ci seen dëkkuwaay gile féete ci lycée Maurice Delafosse. Awa Coly, ab liiru 3 weer, ñu nëbb ko jant bi.
Foofu la mun a toog, foofu la mun a raam, foofu la mun a def si kaso bi.
Cheikh Atab Coly tollu ci 2 at, jot naa dudd lii di retour de parquet. Chérif Atab Bodian di seen mam, am 74 at, moom itam caabi féete ko ginnaaw, muy daanaka kenn ci ñi gën a doon mag ci biir kaso bi.
Ñu ne moi je suis un terroriste, ñu ne je suis un vendeur de chanvre indien, mu ne je suis un rebelle, mu ne je association de malfaiteurs. Loolu lañ ma jàppe. Mais ñoom jaaruñu ci bunt bi, dañu tëb mur bi, dañu tëb clôture bi, daanu si biir. Soo tëbee clôture bi nga daanu si biir, yow li nga yomb foofu, est-ce que nit ñi xam nañu woon dëgg la wala du dëgg?
Njabootu Bodian bile ñu leen di toppee tuuma yu diis yu ci mel ni mbootaayu defkatu ñaawteef yu lëkkaloog ab kuréelu terroriste, ay nit yu bëgg a nërmeel état bu Sénégal ci jëfandikoo ay ngànnaay ak i pexe yu mën a gàllankoor réew mi. Ñu tuumaal leen itam ne dañuy bay lii di yàmba, boole ko di defar ak a yor fetal, te amuñ ci benn ndogal bu bàyyikoo ci yoon.
Ma ne ko lii mooy lan? Mu ne ma lii mooy cocktail molotov. Xamoo? Ma ne ko xawma lan mooy cocktail molotov, maa ngi koy soog a gis tey. Te tuur bi dama koy demee musuma ko xam.
Dafa fekk ma demoon liggéey wàcc, tombé juste ma ñëw toog di añ, gendarmerie di wàcc, ñu dugg si tool bi wër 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 ba seen xol seet, gisuñu dara. Ñu dem ba si banaane yi, fekk banaane fi mu gën a bëri, ñëw fekk fa benn butéel. Ñu ne ma lii la la, ma ne ko xaw ma. Ñu ne ma non, war nga ko mën a xam. Ma ne ko non, xaw ma, parce que man maa ngi liggéey laa jóge, maa ngi door a egsi nii. Ñu ne ma non, lii ay cocktail molotov. Ma ne ko non, man xaw ma li cocktail molotov. Ñu ne ma si war nga ñu mën a wax li cocktail. Ma ne ko non, xaw ma li cocktail molotov. Ni nga ko gisee noonu laa ko gisee, la moom leer du yaa ko fi dugal, parce que ni nga jéggee miir, sa morom mun na jéggi ñëw teg ko fi. Man munuñu la wax ni que ñun lii lañ ñuy def lii, parce que munoo ne yow nit day béy chanvre indien si biir tool yi nga xam ne daa inondé benn. Élèves yi dañ fiy dugg tout le temps, fii la ñuy dugg di ñaan mango wala di naan ndox. Kuy béy chanvre indien kay dinañ si xam dara.
Tool bi amul woon dara lu dul ay fruits yii nii comme li fa nekk nii rek moo fi, te dafa amoon ndox sax. Période boobu nawet la woon, dafa bëri woon ndox, te fii su amee su tawee ndox bi day nekk fii yëpp, day fees foofu dell, kenn du fa dugg, kenn du teg foofu tànkam.
Ñoo ngi ci juin 2023, Sénégal ne ci guddi gu bët setagul. Ousmane Sonko, gannaaw tuumaay siif yi ko ab ndaw suy wuyu ci turu Adji Sarr di toppee, yoon mujj ko daan na dafa def lu ñu naan corruption de la jeunesse. Daan bile di lu mun a gàllankoor bokkam ci jogante falum jiital réew yi 2024. Loolee juróy jàmmaarloo fépp ci Sénégal. Waa nguur gi na ñaxtu yooyee dara waralu ko lu dul ay mbootaay yu lëndëm yu taxaw temm ngir na saxal réew mi.
Ce que je sais, c'est que le Sénégal a fait l'objet d'une agression par différentes forces obscures.
Gannaaw loolu, nguur gi war a tànn ñi mu fas yéene joxoñ baaraamu tuuma. Soqe ko Casamance mbaa bokk ak Ousmane Sonko xeet, loolee di lu doy kepp ngir yoon mën laa teg loxo. Gi la xeetu rëbbaay doomi aadama wéer ko ci biiru waaso dem ba jural njàqare ñenn ñi.
On me dit rebelle. Je n'ai jamais fait la rébellion. La rébellion 81 82, la rébellion a commencé. Mais on ne m'a même pas pris jusqu'à pareil moment boo xam ne la rébellion n'existe pas. On me dit que je suis un rebelle.
Kaso bi boo si xoolee tey, boo si jëloon tey si 1000 détenus, jàppale 900 yëpp sudiste lañ. Pourquoi? Wala dañu ne sudiste yi bokkuñu si biir Sénégal wala.
Boobu temps boo amee sant Joola sax dañ lay créer problème. Man Badji laa sant. Bu ñu ma jàppoon ci li ma yaakaaroon waaw, dañ doon gën jàpp ni kon ñii ñoom ñooy gën a amplifier xeex bi, ñoom du ñu bàyyi. Kon suñu ma jàppoon du ma doy.
2 at ci ginnaaw, yem ak 15 ci weeru juin atum 2021, fekkoon na Macky Sall dugaloon gaaw Assemblée nationale benn projet de loi. Sabab bi moo ne woon dolli ci code pénal bu Sénégal yeneen i daan wala jëf yu ñu mën a méngaleeg wàllum terrorisme. Loolee di jox waa nguur gi sañ-sañu mën a jàpp ku leen soob, donte ni liñ lay toppee amuñ ci benn firnde wu leer.
Dañ lay fekk sa kër, ñu ne la da nga def terrorisme, parce que boobu terrorisme sax daf ci, bu leen fàtte ne dañu modifié woon code pénal, intégré ci ay infraction boo boole ci terrorisme, ne manifestation yi léegi mën nañ ko rapporter à des événements terroristes. Donc dañuy ñëw fekk la sa kër, ñu jàpp la, wala ñu fekk la sa biir njaboot. Bu ñu leen yóbboo ba pare, xamuñu lu ñuy def, ñu ne léegi nañ def PV ne dañ leen fekk. Xam nga loolu kenn mënu ci dara. Booy xeex ak état boo xam ne dafa injuste, noonu la lay def.
Boo xoolee waxtu wi ñu réformer quelques dispositions sur le terrorisme, nga xool la ca topp ci xew-xew ci ay citoyens yu ñu arrêté, tuumal leen association de malfaiteurs en vue d'une entreprise terroriste, kenn du na table ne kon looloo taxoon ñu def ko. Nga fekk ab nit koo xam ne dafa demoon manifester, mbaa mu ne moom day dem assister à un procès de son leader politique ou d'un homme politique, ñu tuumal la fa association de malfaiteurs en vue d'une entreprise terroriste. Kon kenn mënul tere man mii avocat citoyen ne kon la ñu defoon lii lañ ci namoon, parce que liñ leen toppee, ça n'a rien à voir. Bu nee topp war na am parce que dem nañ dajaloo pour dem à une manifestation non autorisée ak activité terroriste. Kon jeexital bi loolu la woon. Kon looloo taxoon ñu def loola, parce que am na ay citoyens yu bare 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 yu ñu toppee activité terroriste, te loolu dara amu ca.
Salfaañe àq ak yelleefi doomi aadama di lu ne fàng ci réewu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci kuréel yu ci mel ni Amnesty International.
Comme ku jot Sonko jotul woon gérer maanaam keesu buur, c'était un simple inspecteur des impôts et domaines, jotul gérer keesu buur. Seet nañu ci liggéeyam lan lañ ko mën a taxal, amuñu ko. Gérool kees mu am benn affaire de mœurs boo xam ne médecin bi moo njëkk jeter un doute sur nos esprits. Waaw, ensuite ki yoroon enquête bi, ki njëkk recevoir ndaw si ci enquête bi, kooku yokk tamit doute bi sur la tête des Sénégalais. Loolu yëpp tax na ba finalement Sénégalais daal di taxaw tem pour défendre Ousmane Sonko.
Bi mu keroog jàkkaarloog doyen des juges ne ko man complot lañ ma def, diw ak diw ak diw ak diw la. Yàlla xam na ne tur yooyu yëpp après ñoo mujj feeñ, te boobu mu koy wax ñun xamuñu ko woon.
Keroog ba muy taxaw jàkkaarloog askanu Sénégal, mu ne: yéen askanu Sénégal, su ngeen seetaanee Macky Sall def ci man mii lu ko soob, su ngeen ma bàyyi ak Macky Sall mu def ci man lu ko soob, li ngeen bëgg dootu leen ko am. Kon ce que sera demain, man de Ousmane Sonko, lu ci aju ci man bàyyi naa leen ko yéen ndaw ñi, muy lu fort.
Il avait le droit d'appeler à la résistance. Charte réew mi moom moo ne kenn ku nekk, n'est-ce pas, am nga droit résister ci nooteel, am nga droit, parce que ñoom ñooy jël déclaration des droits de l'homme et du citoyen de la Révolution française de 1789 def ko ci préambule bi, au même titre que la déclaration universelle des droits de l'homme. Or cette déclaration de la Révolution française dafa poser le principe de résister à l'oppression. Kon ñoom Ousmane Sonko, charte boobu la ñu doon invoqué, waaw, parce que constitution bi du article rek, préambule bi ci la bokk. Donc moom la ñu invoqué, le droit à la résistance.
Lépp fii la démarré. Fii ngay gis nii, bërëb bii ñu toog mu fii lañ doon woowee xeeru raay. Fii la lépp démarré, parce que on n'était pas dans un pays démocratique. Xeex kenn bëggu ko, nekk ci terrain bi di sànnante fi ay xeer, di daw fii, loolu kan moo ko bëgg? Boo mee nga bind sa doléance, takk sa morceau bu rouge, parce que Ablaye Wade, loo ko mun di waxal, c'était un démocrate. Daf ne woon Sénégalais yi boo leen meree da leen takk morceau rouge, mais président bi ñëw ne moom morceau bu rouge xaw ma da koy lan. Donc ñun xam nañ ni méthode yooyu yëpp bu ñu ko utiliser dañuy sonal suñu bopp rek, parce que ñii ils sont prêts à tout pour faagaagal Ousmane Sonko. Donc ñun moo tax ñu ne il faut qu'on se lève.
Ki nga xam ne dañ ko dénk ne ko doxalal yoon, moom du yoon, moom yoon moo ko tënk comme ni ñu tënkee ñun, ne ko yow nii ngay jaaree nit ki, nii nga koy attee, nii nga koy condamné. Mais boo jëlee loolu yëpp teg fële di def say bëgg-bëggu bopp, nit ki su amee fulla du la bàyyi nga doxal loolu. Donc loolu moo ci am.
Parce que dañ ñoo pousser dos au mur.
Te boo xoolee ba ci biir, ñi ñu doon jéem naan yéenay criminels yi, yéenay taal kër jàmbur yeeg yooyu, en retour dañoo dem ba gis ne ndekete yow police moo taxaw def vidéo na voilà numéro 9 bi et cetera, nangam nangam, ñii nii boo leen xoolee mënuñoo sax manier arme à feu.
Mariama Dramé, le directeur de la sécurité publique, le commissaire divisionnaire Ibrahima Diop.
Ay tuuma yu amul, tëggaay dossier jëme ci képp ku taxaw ne déet. Ñenn ci sénégalais ne loolee lañu jànkonteel. Lépp ngir gëmlu waa biir réew mi ak bitim réew ne musiba naaru laay moo ñu yot.
Et tantôt, date à laquelle l'opposant Ousmane Sonko a été condamné. L'occasion en tout cas pour les autorités de la police nationale de revenir sur cette situation, une mise au point pour éclairer en tout cas les Sénégalais. Donc nous vous laissons avec le directeur de la sécurité publique.
Amis de la presse.
4 fan ci weeru juin atum 2023, police bu Sénégal wooteeb jano ngir xamle ni ay terroriste yu doyo doyo waar ñooy manifester ci biir réew mi.
Dañu gis loo xam ni daawuñu ko woon gis suñu réew. Manifestation daan na am, mais violence bi ci am léegi gisuñu ko woon. Donc ñu jàpp ni manifestation yi li leen tax a jóg nekkul ni peut-être dañuy exprimer seen opinion wala leen lu ñu bëgg wone, mais dañu bëgg nasaxal institution yi.
Beneen bi également day wane koo xamante ni moom it arme de guerre la yore, te arme bi mu yor, kii ni muy tiiree wuute na ak ki nga xamante ni moo doon tiire sànq, ndax kii professionnel la, li muy tiire daf ko xam, maîtriser na arme bi, xam na li muy def, te kii ku ko xool xam ni manifester taxu ko jóg. Ñu gis ko nii mu yor arme jàkkaarloo ak force de défense et de sécurité yi.
Waaye ci beneen vidéo bu police bu Sénégal wanewul, ndeke waa ji takk der yi di wax te mu amee ngànnaay ci seen oto la génnee, maanaam ci ñoom la bokk. Lii di màndargaal ni sos si nguuru Sénégal di teg ci kaw ñuy dox doxi ñaxtu, ñii di way takk der yi la ci lëkkalool. Tegum loxoog imaam Cheikh Omar Biteye ci avril 2023 firnde la ci tuuma yooyee ñu ko doon toppee wàllum terrorisme. Ndeke lépp ba tey ci kàddug imam, police centrale bu Dakar moo ko tëggoon.
Dañoo indi cocktail molotov yi tegal ñu ko suñ kanam, daal di ñu photo, te loolu no on est obligé ñu photo ñu parce que mënuñ ci dara. Ñu ne leen li ngeen ñuy photo nag duñ ko nangu. Ñu ne ñu force dañ ko def. Comme ñoom dafa am message boo xamante ne lañ bëggoon a jàllale rek, mooy jàpp nañ ay quatre individus concernant un imam, parce que ñoom dafa am luñ bëggoon a jouer, mooy si côté religion dafa am ay terroristes.
Ba tey police centrale bu Dakar tollanti waat pexe yu ni mel ci ki ñuy woowee Ahmadou Bamba Cissé.
Dañoo utiliser benn téléphone benn patriote, gis ci numéro, woo ma téléphone ne ma ñëwal Brioche Dorée yow. Mais ni méthode bi ñuy def, ñoom dañuy jël numéro, dañuy jël patriote bi, jël numéro téléphone, jox patriote bi mu woote. Léegi bu la woowee ne la nañ daje bërëb sàngam, boo ñëwee ñu jàpp la. Man ñoo ngi ma jàppee Brioche Dorée bu Yoff. Noonu lañ def ba jàpp alentour 24 personnes ci même jour bi. Boo leen fàttalikoo daaw ci heure bi am na ers yuñ photo woon, man mii lañ photo woon ak moom. Agent Sonatel bi nga doon dégg, man mii la woon. Ers yi, Yàlla mi ma tiim xam na ni foofu laa gisee ers yi. Te ki ma ko def moo ngi commissariat bu central, adjudant Biagi la. Ki ma photo bi Anita defoon ci kii yam, Anita bi photo boobu mu def, adjudant Biagi moo ko photo. Te adjudant la de, moo ngi ci biir central moo def loolu. Adjudant Coly ci la bokk ci ñu doon torturer booy yi. Adjudant Diop ci la bokk ci ñu doon torturer booy yi. Baara Sankare lépp xam na ci dara, moom Baara Sankare ci bopp xam na si, parce que biñ ñu torturer ba ci lendemain bi mu ñëwee dana leen ñi ñan la, ñi ñooy terroristes yi. Moom Baara Sankare ci boppam, moom Baara Sankare. Mais man nag ñeneen ñi sax mën naa leen comprendre torturer yi, mais fen yi, yow naka ngay photowee loo xam ne jàppee woo ko ak nit, nga photo ko Ne moom nga ko jàppee. Moom adjudant Biagui moo def loolu. Te or bi ma génnee sax jàkkaarloo war naa ak moom, wax ak moom ci lu mel noonu, te man pare wu ma si de.
Jàpp yeeg tuuma yi ñu gën ko yaatal ci bépp militant mbaa kuy safoo Pastef wala nga amee ndomba tànk ci biir parti bi. Ami Dia mooy ki ñu toftal ci mbootaayu Pastef bu Sam Notaire. Soxna Sile muccul ci yooyu ndëgg sërëx.
Amoon na benn Wave bu ma envoyé woon kenn ku tudd Mor Gueye, dëkk Rufisque. Man moom sax mosuñu woon a gisante. Moom laa envoyé woon benn 30 000 pour benn rassemblement bu amoon place de l'Obélisque. C'était un rassemblement pacifique qu'on avait autorisé. Waa ji bi muy ñëw di ma jàpp sax amul woon mandat dara, amul woon dara. Moom dafa ñëw fekk juste maa ngi doon liggéey bay door a wàcc di préparer pour julli timis. Léegi nag bi ñu génnee ñoom, bi ma duggee ci seen oto, ñoom policiers yi ba ñu génn ba jël tali bi lay door a xam ne ñoom amoon na ay oto yu ñu gaare woon quelque part. Ba ci stade Amadou Barry bi, oto bi viré na foofu, am na ay yeneen oto yoo xam blasé yu ñu gaare woon foofu yépp. Après ñoom ci la ñu coordonné ànd ak après beneen oto bi topp mu ñu yóbbu ma police centrale.
Gannaaw ab yónnee xaalis képp gu mu defoon, Ami Dia ñu boole ko ci limu ñu ñuy wooyee ay force spéciale, maanaam ñoo xam ni dañoo jógoon ngir daaneel état wu Sénégal.
Man bi ma koy liir, après bi ma koy liir maa ngi après ma ne waa ji: "Yow, lii may liir nii, kan moo ko def?" Mu ne ma: "Ah, yow mi koy liir la ñu wax." Ma ne ko: "Man lii ñan laa ko war a defandool? Ay association de malfaiteurs, cela veut dire que y a plusieurs personnes." Mu ne ma: "Waa, xaaral." Après ci la tourné ordinateur am, mu ne ma: "Liiral." On m'a mis une liste de 21 personnes. Ma commencé di lire, ma ne ko: "Mais man ñii xaw ma leen."
Il fallait quand même construire des choses yoo xam ni parce que man mosuma gis nit ñu bëggee woon nii nguur mu leen di jaral nga gis dañuy fekk père de famille di ak ñu jël ko yóbbu ko ba pare defaral ko dossier. C'est-à-dire que deful dara, dafa nekk këram, ñu jël ko construire dossier ne dañu am ay renseignements. Foofu la ñuy commencé ci procès verbal yi, dañ naan dañu am ay renseignements yu ne bokk na ci ñi taal fenn. Noonu lañ lay jàppee. Après ñu bindal le terrorisme, atteinte à la et cetera, lu ne infraction yoo xamante ni dañ naan mandat de dépôt bi c'est obligatoire. Après ñu jàpp la.
Effectivement, ñu bëri ñu ñu jàpp dañ leen sosal pour mën leen téye, ne dañ la fekk ak arme, dañ la fekk nga yor ay cocktail molotov, mais loolu yëpp dara du ci dëgg. C'est des arrestations préventives pour mën a dëggal nag wu jox ko jëmm ne li ñu leen jàppe yenu na maanaa wu nit mën na ko dégg. Parfois ñu indi leen ay armes, photo leen ak loolu. Loolu lu am la, dama koy dëggal. D'ailleurs moo ci ëpp dossier yi. Même parquet da doon sosalaate. Parquet de la République bi doon jàpp, maître des poursuites, da doon sosal détenu yi, leen di tuumal ay infractions yu doy waar pour ñu mën leen téye néegandi ko. Loolu kenn du ko natable, lu ne fàng la nekk fi. Ma mos di ko dénoncer nag en cours de procédure. Donc loolu lu am la, sos bi fépp la. Les forces de défense et de sécurité dañ doon sosal citoyens pour jàpp leen, tuumal leen, jàpp leen ci lu dara amul. Ñu ñëw au niveau du parquet, parquet tuumalaat leen, yokkal leen ay infractions yoo xam ne ça n'a rien à voir ak loo xam ne xel mën na ko nangu. Loolu kenn du ko natable. Muy lu doy waar lu ñu dund ci ñettaat yi. Foo ko natt ëpp na ko ci salfaañe ak yelleefu doomu aadama. C'était vraiment une période de dérive autoritaire, de violation systématique des droits humains. Loolu kenn du ko natable ci réew.
Waaye lii lépp nag, nguur gi ànd ceeg ay këru tasukaay xibaar yi dëkkee xamu taal bi. Ñenn ñi dem sax bay suuxlu seeni naataango journaliste yi taxawoon ngir sàmm démocratie ak sañ-sañu mën a wax sa xalaat saa yu la soobee.
Biñ jógee julli ba pare ba ma jàllaat sama kaw lal tëdd rek ay 7 heures, ku ne xam na ne heure boobu la revue de presse. Sama jëkkër taal, comme ñun famille boo xam ne lañ, man ak moom daanaka ci presse bi dañ nekk, ñu ñaa ñëpp dañuy yeew fajar pour toppatoo suñu liggéey, ndax dañu yor chaîne YouTube. Dañuy yeewu déglu revue de presse yi, dugal suñu revue de presse, def yeneen ak yeneen yi war a def. Heure boobu boo nga julli pare toog rek dégg allahu akbar, ñu tudd Coro Mamadou Mouhamed Ndiaye, wax yu salte teg sama kaw, dëggal ni man maay topp kaa, maay turu yi fa nekkoon, wax a wax a wax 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 wax, xamatuma sax lu ma Mamadou Mouhamed Ndiaye wax. Mais daal xamal ni na ñëpp xam ni àdduna laa koy wax, ndax J'ai l'occasion ma wax ko, sama jëkkër moo ma daan tere bul tudd tër na àdduna yëpp xam ne jour boobu Mamadou Mouhamed Ndiaye lim ma def, lim ma def en tant que jigéen, lim ma def en tant que mère de famille, lim ma def ci ku ëmb ba toll noonu jour boobu, lim ma def, wallahi azim dootuma ko baal.
Bu weesoo taskatu xibaar yi, ñi nga xam ne dañoo am taxawaay ci réseaux sociaux yi tamit bokk ci ñu nguur gi teg bët. Ki turam gën a fës ci ñu doon santaane jàppaate yi di Antoine Félix Abdoulaye Diome, di jëwriñ bi ñu dénk biir réew mi diggante novembre 2020 jàpp octobre 2023.
Mu tombé woon ak benn contexte boo nga xamante ni Ousmane Sonko doon na wuyu ji tribunal, ñu toj vitre otom, mettre ko en danger, il a failli même être blessé. Ñu jógewaat fa, ñu amaat beneen événement bu malheureux boo xamante ni gis nañ ñëpp, gis nañ ko, dañ ko pompé produit boo xam ne kenn xamul lan la, moom jëlee ci feebar. Ñun nag après ba loolu jàllee la ñu lii nag mënuñu koo seetaan, il va falloir ñu jël suñu matukaay. Ni ñu jëlee suñu matukaay mooy ñu woo askan wi, ñu ne ah kii kat leader la boo xam dañ ko war a protéger, ndax nguur gi nga xam ne moo fi nekk faagaagal ko lañ bëgg. Ci lañ jëlee initiative nag daal di def benn cagnotte bu ñuy wax cagnotte voiture blindée. Yàlla defoon nañ sutura bañ jotoon ci am 53 millions. Léegi nag foofu lañ commencé gën a nekk cible, parce que nguur gi fi nekkoon, il était hors de question que kenn di financer Pastef wala kenn di jéem a protéger leader bi nga xamante ne moom lañ bëgg a faagaagal. Donc ñun on était très conscient de ça, ñun xamoon nañ ni tôt ou tard gars yi ñu ngi ñuy fexeel wala ñu ngi jéem a sàkkal pexe. Ma benn jour ma toog pendant ay 10 jours yooyu rek, après ci la division des investigations criminelles ñëwee suñ ko daan ma jox convocation. Léegi nag en toute responsabilité man ma lànk ni convocation bi du ma ko wuyu, parce que j'ai estimé en ce moment que defuma dara loo xamante ni war na ma cee mën a convoquer, te bu ma demee dinañ ci profité sàkkal ñu pexe. Lépp nekkoon benn cabale politique bu nga xamante ni le ministre de l'intérieur de l'époque moo ko kii woon, moo ko defoon ak le président de la république ànd ceeg moom.
Ma dégg un discours d'une autorité de la République tel que le ministre de l'Intérieur ne damaa bëggoon a taal kër benn responsable. D'ailleurs kii boobu foofu la jóge, ci seen tuumaal boobu ci moom la jóge.
Waaye mbir mi gën naa sori fi ko ñu bari fokk. La ko dalee Touba jàpp Mbàkke, turu ki fi newoon jëwriñ gi ñu dénk biir réew mi fës na fi lool ci ñaawteef. Ci dëkk bile ngir layal jàpp yenn ndaw yi, pexe yi moo ne woon dox diggante taalibe yi ak kilifa diine yi.
Bi mu ñëwee, bi mu xoolee maanaam PV bi nga xam ne maanaam moo jugee commissariat Janatu, daf ni waa booy yow loo defaa Touba? Ma ne ko lan lu may defaa Touba? Mu ne ma non, yow saa li ñu bindal fii saa mooy loolu de. Alors que maanaam dugal ma ci contexte yoo xamante ne bii dafay wax lii sëñ bi nangam ak nangam yoo xamante ne bii dara amu ci. Barki alxuraan karim, biñ may génnee ci fajar gi am na benn agent bu Janatu, benn agent bu ñëw ci man ni ma booy loo jot ak sëñ Muntaxa? Ma ne ko looy wax nii? Man de ma ne ko man de sëñ Muntaxa heure bu ma jullee ñaanal ko, jàng xasida jox ñaanal ko, loolu da ci laa nekk. Te man taalibe sëñ Tuubaa dëkk Tuubaa, kon man lu ma war a jot ak sëñ Muntaxa ba koy wax dara? Mu ne ma garaawut quoi, daal dem. Kooku loolu laa mujj wax ak moom, muy commissariat Janatu bii. Après moo tax bi ma ñëwee central, adjudant Faye tamit waxaat ma loolu, ma xam ni kon man dañ ma sarse. Te loolu ñi ko doon def tamit dafa am mercenaires yoo xam ne Antoine Diome moo leen jëloon fii pour di leen yàqloo booy Pastef yi, di leen fay ay salaire yu baax, parce que man ci sama jàpp daanaka ci ñoom la jaare.
Liñ ma jàppee dëgg-dëgg, dañ ne ma yow yaa fi nekk ne nañ génn taal dëkk bi, di saaga sëriñ si, saaga Macky Sall, saaga général Moussa Fall, saaga gendarmerie, xam nga di woote maanaam nañ leen génn taal dëkk bi.
Ñenn ñi ñu leen di fitnaal ci biir kaso yi ngir rek ñu taqale yenn mbàkke mbàkke yi bokk Pastef, yu ci mel ni Cheikh Thioro Mbàkke deb député am malaanu kiraay yi, ak kii di Sëriñ Assane Mbàkke mi nga xam ni ginnaaw gi mujj nañ ko teg loxo.
Ne ma booy waxal yow Cheikh Thioro Mbacké moo la yónni ndax ñëw na fi ba bàyyil na la fi 10 000. Mooy leen xaw ma kuy Cheikh Thioro. Ñu ne ma Assane Mbacké da nga koo xam, man leen xaw ma kuy Serigne Assane Mbacké. Dama dikk booy waxal ñu bàyyi la nga dem, waaw yow mii am na ñu nekk sa ginnaaw. Man leen xaw ma Cheikh Thioro, xaw ma Assane Mbacké. Même Cheikh Thioro, Serigne Cheikh Thioro Mbacké su dikkee fii andi fi 10 000 francs, moom moo fi ñëw, mais man xaw ma ko. Su ngeen ma fata woon dem ne ko kii ma wala ngeen génn ma dox romb ko nii, du ne kii mooy Xaadim Njaay. Cheikh Thioro xaw ma. Mujj na yàgg danoo jël ay manoot na ma jógal taxaw, ma taxaw, ñu dugal ma si giri bi, tëj samay loxo, ma taxaw. Damaa taxaw bu 3 heures matin, mu dikk ne ma waxal ñu bàyyi la nga tëdd nelaw wala ñu bàyyi la nga dem ñibbi.
Man leen xaw ma ko, su ngeen mënoon rey wala ngeen di teg fii paaka, wallahi du tax ma xam. Xaw ma Serigne Cheikh Thioro.
Sénégal dem ba toll foo xam ni tëdd kaso ajootul ci yaa defam déet, te jubluwaay gi la jëfin mooy suuxat tiitaange ci biir askan wi.
Aux alentours de tribunal, ci benn gargote, mooy fu ñuy jaayee ndékki noonu rek, si benn jaaykat foofu la ñuy jàppee man ak quatre personnes yi ma toogaloon yépp. Ñu doon accusé de tentative de manifestation. Tentative moom xaw ma ko man ci code pénal. Tentative de manifestation même arrêté nañ ma lu yàgg sax, man xaw ma lan lañ may toppee.
Fan ngeen jëm? Ñu ko ñun dañuy romb. Mu ne yéen da ngeen doon sànni xeer. Mu ne ko ñun de ñu ngi soog a wàcc nii si oto, Dakar la ñuy soog a jógee nii. Mu nit suñuy loxo, nit suñuy tànk, man sax maa ko jàppale ba muy nit suñuy tànk ak yooyu, gisul dara. Mu ne kon da nga doon filmer. Ginnaaw ba ñu jiiñee sànni xeer, gisul luy wane ne dañu sànni xeer. Mu ne kon da nga doon filmer. Ma débrouillé sama téléphone jox ko, dugal galerie jox ko, gisul grand chose, mais teewul mu ne moom daf ñuy embarqué.
Man demoon naa ci ba dafa mujjoon nekk obsession ci man. Je vous le dis, dama daan toog tant que teguma ko bët du ma tëdd. Bu 18 heures xasee jot, fu ma toll, fu mu toll dama koy woo ba keroog mu yegg si waat ci samay loxo. Te pourtant magum jëmm la. Daanaka ñaari buntu kër yoo jéggi, ñetteel ba boo fa duggee ñu ne la jàpp nañu kenn wala jàpp nañu ñaar. Mu nekk mal boo xam ne dafa dajoon Sénégal yépp, famille yépp am njàqare, parce que le régime avait réussi à instaurer la peur et la terreur auprès de la population sénégalaise.
Ci bëj saalumu réew mi, rawatina fii ci Ziguinchor, lu ni mel lañ fi nemmeeku. Kenn nelawatul ba yandoor ndax ñàkk xel mu dal.
Ñun même suñu ay propres parents dañu doon tiital, ah, parce que même su ñun sax suñu gars yi am na ñi nga xam ne sax dañ leen jot a rawale ñu dem yeneen dëkk quoi, par peur que gars yi ñëw teg leen loxo, parce que gars yi ñoom du ñu am benn preuve. Ah, ñoom liste bi, ñoom dañ ne woon yoroon nañ benn liste de 50 détenus, 50 manifestants yi nga xam ne dañ leen war a teg loxo.
Commandant mu ne moom lii la ma jàppee, arme la ma jàppee, te ma commandant jàpp ma, CV moo ma jàpp ne arme ma jàppee, te laaj naa fa ban arme la ma balaa sama tenue kese laa yoroon, tenue golf. Mu ne en plus moom maay criminel, te moom moo rey, mu ne moom maay criminel.
Abdou Aziz Diallo moom mi ngi jóge woon réewu Libéria ngir ñëw taxawu juróom bu góor gi tawatoon, waaye ci seen boutique lañ ko fekk daal di koy teg loxo.
Minuit lañ ma jàpp, dañ ma fekk fii rek ci place yi, comme man ak gaay nii ñu ngi teg ataaya. Commandant mi ñëw rek, dafa njëkk a ñëw fii, mu ne ma jaay ma excellence, ma jaay ko, mu dem. Ndekete woo na élément bi, ñooñ si leen ñëw rek wàcc tëjloo ma, yóbbu ma. Ma laaj leen lu xew, ñu ne ma brigade laa koy xamee.
Le lendemain, gars yi traversé fii ak seen ñaari oto yi, ñoom ñëpp ñu sol ay cagoule, ñu dugal fa booy yi pour yóbbu leen si seen kër yi. Ay soi-disant booy won leen ani seen yére.
Ak ñaari oto ñu sol ay kagul, ñi ñëw taxaw nii, ñii nii, ñu encercler kër gi daal, dugg ci néegam, kii jaxase foofu yëpp, ñu ne xaw ma lan la ñuy seet, ñu ngi ko monote tamit en plus. Noonu lañ ko yóbboo. Buñ daan dem foofu sax pour ñu gis ko dañuy bañ ba nuñ ko defeeree.
Nit ki boo ko jàppee am na lu ko droit may, bu ay mbokkam ñëwee da nga leen a war a bàyyi ñu gis ko.
Sa mbokk du la seet si ba mu bàyyi la nga dugg, du la andil lekk mu jox la ko.
Ñu téye ñu foofu 7 jours. Xëy na nag peut-être ñu ngi doon wër lu nu teg ci suñu kaw.
Fii ci Ziguinchor ràññetle wuñu mag ak ndaw, ba ci tuut tànk yi deful waxuñ, dañ doon jàpp di tëj.
Mu fekk may toog fële, ñu ñëw ñu téye ma. Ñu ñoo nekkoon ci manifestation bi. Man moom bokkuma foofu. Ñu ne vidéo moom ma jël su ma leen ne wonoon leen ma ko ñuy saagande.
Man lu ma wax ak ñoom lu ñu bind bokkul. Ñoom dañu bind ni man maa nangu ni man maa def, man maa nangu loolu yëpp lu ñu ma accusé noonu yëpp. Après ñu ne ma signé fii, mais man lu ma signé noonu ak bu ñu may entrant lu ñu wax bokkul.
Samsidine Mbaye ak Amadou Cissé toll ci 17 at, lenn képp a taxoon ñu singali leen li seeni waajur bokk ci parti bi di Pastef.
Juge bi bu mu ko laajee sax daf ko ne man musuma dem manifestation, mais jour bu Sonko def discours am bi fii, bu mu génnee keroog demoon naa seetaan, mu ne ma yaa ngi dégg discours boobu sax bu ñu dem seetaan noonu sax Loolu rek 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 délit la. Bu ma ko toppoon ci loolu sax 6 ans taxul ma bàyyi ko. Juge bi nii la ma ko waxee carrément. Juge d'instruction bi jour boobu bu mu leen wooyee di leen entendre, loolu la ma wax carrément.
Membre Pastef la, yaa ngi dégg, waa Pastef la. Man maay dem réunion yi, kii mu ngi nii dañ fay daje, Asu Caam a ngi nii dañ fay daje, yaa ngi dégg. Def nañ lu nekk, mere nañ ma, def nañ lu nekk, faalew ma leen. Ñu ne nag xam naa suñu jàppee sëtam loolu dina ko saf. Dëgg la, saf na ma de, waaw, ndax am na ñoo xam ne ba tey sax teguñu seen tànk fi pour ne ma Jaara massa, te ñoo dëkk. Taranga dong moo dox suñu diggante, waaye ma jox lépp suñu borom.
Naqar ak tiis di feeñ ci xar kanam bépp waajur ak mbokk ñu koy dundek metit gu jéggi dayo.
Méttiwoon na, jooy naa ba sonn, wax naa ba sonn. Tam boobu depuis boobu sax mburu presque neexutuma. Tam boobu ndekki sax bàyyoon naa lekk mburu ndekki, loolu bàyyoon naa ko. Mun na nekk 3 fan, 4 fan lekkuma, duma wàññil dara, duma xam sax añuma wala ndekkiwuma.
Surtout man métti woon na trop sama côté parce que boobu maay am doom yàggul. Toog naa 3 jours yoo xam ne sama doom mënul naan. C'est le jour boobu la commencé naan biberon, jour bu ñu téye sama frère bi. Sama papa pareil, sama yaay moom saa bu mu kiiwee loolu lekkul naanatul, jooy continuer.
Mais lu ma gën a métti yëpp mooy problème muy moom kese ci papam. Amul rak ci papam, amul mag ci papam, parce que moom la am ci yaayam nga pare mu gaañu. Loolu moom ma gën a métti, moo tax mun ma toog tànk dem ma Ziguinchor, mun ma ko bàyyi tànk jox ma ko xaalis.
Dëkk bu amatul yoon, banqaas yi ko war a suuxat nërmeelu. Lii la ñu caabi féete ginnaaw seede gannaaw seen janook takk der yi ak àttekat yi leen doon taataan. Kàddu gi benn la, procureur moo doon buum di buum yi.
Xam nga diw, xam nga diw, xam nga diw, xam nga diw. Man laaj ma ñu bëri Kër Massar. Ku ma laaj ma ne xaw ma ko. C'est pas xaw ma ko parce que xaw ma ko de, parce que man du kooku ngeen jàpp, man ngeen jàpp, man ngeen di laaj, man ngeen di wax lan laa def. Mais bu leen ma laaj nit, bu ngeen soxlaa ko ngeen dem jàpp ji ko. Mu ne ma ok, en tout cas yow sa dossier bi mënuma laa bàyyi, dama lay def mandat de dépôt, ma continuer enquête bi. Ma ne ko ah bon? Mu ne ah. Ma ne ko mais nga teg ko fan? Mu ne ma non, xam nga ñun ñi sax aw moon sax droit di wax ak yow, waruma sax entendre, parce que ñun dañoo jot ay instructions ci kaw procureur kan yow sax da nga war a ñëw rek ma defal mandat de dépôt nga signé nga dem. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko dans un pays normal.
Li ma si wax bi may mën a dépôt la ma wax mooy xam naa ne nit ki yu nga, mais amoo pexe, ce n'est pas le choix, il fallait que ma def li ma bëgg a def. C'est le juge même, vous êtes 150, mënu ma jàpp ñi, mënu ma yóbbu ñëpp bàyyi la. Lii la ma wax au moment bi muy mandat dépôt, te boobu mi ngi naan mi ngi defar na mandat dépôt ba signé ko, ba nga ne man sama signature moo ci des. Mu wax ma loolu moom le 6.
Le juge d'instruction du naan la ndax xam nga li lay toppee, wax la ko ne la association de malfaiteurs, participation à une manifestation non autorisée, dégradation de biens publics, bon, de biens privés, biens immobiliers et immobilier appartenant à autrui. Ndax ba xam yaa ko def, boo ko nee defuma ko, boo ne la développé mu ne la noonu am bul wax, dama lay place sous mandat de dépôt le temps que ñu mën a enquête xool ba xam.
Mamadou Seck lim njëkk a jàkkaarloo, bi mu njëkkee jàkkaarloo man, lim ma njëkk a wax mooy ah booy, seen dossier bi diis na de. Ne ko ah dossier bi li si nekk lépp yéen a ko si def, yow boo ragalee Yàlla da nga bañ a def comme ñoom. Mu ne ma en tout cas daal man gis naa sa kanam terroriste bu sérieux nga. Wallahi lii la mu wax, terroriste bu sérieux nga. Après ci la avancé ne ma nag wax dëgg Yàlla man aw ma choix, liñ ma indil rek ci laa mën a liir. Ma ne ko nag ak lu ñu la mën di indil ak lu dossier bi diis di diis, xoolal sa digganteeg sa Yàlla. Léegi bu la leeree ni lii ñu may waxal maa ko def, bisimilah mandat dépôt. Waaye bu la wéree ni defuma, bu la mandat dépôt. Mu ne ma aw ma choix, lii la ma wax, aw ma choix. Mamadou Seck lii la wax, aw ma choix la wax.
Gàcce la ci réew moo xam ne état de droit la, mooy réew moo xam ne dafa tënku ci yoon.
Ñuy sosal ay citoyens ne da ngaa def lii mbaa lee mbaa lële te dara du ci dëgg. Te nag dañ ko dund ak force de défense yi, dund ko ak parquet. Loolu gàcce la te dafa war a deñ ci réew mi.
Période boobu état de droit amatul, parce que bu ñu demee bay jàpp nit fekk ko ci biir njabootam, jël ko yóbbu, takkal ko ay menottes, juger ko, pas juger ko, yóbbu ko, daf jox ko juge d'instruction mu yóbbu la, placé la, yóbbu la Rëbës. Kooku jamonoy njaamee lay fàttali. Looloo fi amoon presque, parce que dañ lay fekk sa biir njaboot, ñu jël la, nga ne lu ma def, ñu ne dañ ñu dem ba police wala gendarmerie. Boo demee ba police wala gendarmerie, ñu ne ñu xaar ba ngoon ne la appel à l'insurrection.
Limu ñi caabi féete ginnaaw di gën di jéggi dayoo, jugee ci 1500 dem ba ëpp 1800 diggante mars 2021 jàpp février 2024, muy guddi yi lëndëm ci taarixu politique bu Sénégal. Diggante tegum loxo, jaabante tribunal ak dencaloo gi ci police ak gendarmerie yi, ku ne ak noo ko dundee.
Dañoo ran xale yu góor yi, nga gis ay centaine centaine de personnes ñu ran leen di leen génne, mënate ñii lépp maa ngi tëdd di xool, mënate ñii, ñii seen bopp yi toj, ñii seen lii, ñii seen laa, ci jigéen bu ëmb. May gis ay gaañ-gaañ yoo xam ne ci nit ñi. Allahu akbar.
Foofu dafa fees dell guddi googu moom du mu fàtt sama àdduna. Même fa ñuy tuure ndox, benn si benn coin la ñuy yëkkati benn karo, fa la ñuy tuur ndox. Bu demee ba commencé xet gi commencé kii, dañuy seen fay sotti soo ndox. Dem ba sax foofu noonu ñuy sawee sax am na ñu fa toog ci taswir. Da ngay toog noonu banku, boo jógee doo toogaat parce que doo am foo toog. Ñu day ñu dancaloo foofu, mbir bu metti.
Garde à vue lu ko gën a metti amul ci àdduna, parce que conditions yi ñu lay teg dafa metti, parce que fi ñu lay teg njëkk moo gën a metti, mooy karo yoo xamante ne bii jinax yeeg kañe yi sa kaw la ñuy jaar. Boo bëggee dem duus, barke Serigne Touba, kañe yi dañuy wadd ci sa kaw di njëkkante yow matière yi wàcc, pour ñu wax ko matière yi wàcc yow dañ koy njëkkante, muy central ak yeneen koso yoo xamante yeneen garde à vue yoo xam ne ba ci police jànnatu bii foo xamante ni maanaam douche bi kase amul bunt, amul dara, ndox du ko am, xeeñ xun lay def. Guddi gi ma fanaan, barke Serigne Salim Mbacké, xëy naa suba ba ngoon jot bi ñu ma yóbbu central sama bopp bi day metti. Te loolu nag dañ ko war a arrêté, parce que man tëdd koso 3 mois moo ma gënal garde à vue un mois.
Waxuma la violence de carnage, massacre, ay borom jëyu xar, ay borom loxo yu dagg, ay borom yére yu déchiré yu ñu dóor, carnage, xam nga maltraitance, loolu la booy dund.
Beaucoup de détenus sont arrivés à la cave blessés. Et ñuy regretter que ñoo ñëpp jaar parquet et le parquet n'a jamais demandé l'ouverture d'une enquête administrative ou judiciaire. C'est regrettable dans un état de droit. Loolu mooy entretenir de cultiver le sentiment d'impunité. C'est regrettable et c'est anormal. Le parquet warul entendre ay détenus yoo xam ne daf leen wóor ne ñii dañoo gaañ, mu ne fàng ñu gis ko, ñoo ak seen blessure ouverte, ñu bañ ko yëgal seen yaram. C'est que jamono jooju da ngay dem bay poser wu question: où en est l'humanité des acteurs que nous sommes? Parce que nit ñi seen yaram dafa war a daw. Ñu indi la nit koo xam ne dañ ko dóor, arcade bi ubbeeku, ñii damm, ñii gaañu, nga demande ñu placer leen sous mandat de dépôt sans au préalable nga ouvrir une information judiciaire pour xool ñi leen indi, kan moo leen gaañ, kan moo leen dóor, ñu sanctionné leen mbaa ñu def enquête. C'est regrettable. État de droit, tant que yu ni mel mu ngi fi am, day favoriser impunité, te loolu jaaduwul, dañ ko war a dindi. Donc loolu am na ci ñu bari ñoo xam ne ils ont été victimes de violence, de brimades, d'humiliation. Maintenant nag man benn cas torture laa xam bu manifeste, mooy le cas de Ablaye Touré.
Yëf yaa ngi xew bésu aljuma 2 fan ci weeru juin atum 2023. Ci ëllëg sa, ay nataalu Pape Abdoulaye Touré toll ci 26 at bokk ci ñi taxawal kuréel gii di Sénégal notre priorité tàmbale daw ci réseaux sociaux yi. Kanam gu dërgël, bëtu njàqare, yaram gu mel ni kuñ doon sëlëm suuf, ay loxo ñu jéng sës ko rëkk ci ab mur, muy màndargalu ku ñuy waaj jël bakkanam, te moo ne dafa doon ñibbi këram dong.
Chef, yow ma dégg da nga doon ful bi ñëw. Chef, ma wax ah.
Chef. Chef, man je peux parler avec vous, hein? Chef. Chef Sow. Man maa ngi dox nii kese. Tombé juste nag am ku ma doon woo di ma naan moytul heure bi baaxul, moytul génn, moytul kii. Ma ne ko non, dama demoon seet sama xarit, mais maa ngi nii yegg si naa, maa ngi nii ci d'ailleurs ci koñ bi, maa ngi nii ci buntu kër gi. Ci la scooter yi gaare woon def check point ci koñ bi doon ma xaar ma génn. Ci lañ ñëw ne dagaj sama kanam ba pare ñaari nervi yi ñu supporté woon rek cëppeelu automatiquement, kenn ki këf sama téléphone. Wallahi ci lañ may diri di ma yóbbu, ma tourné gis ay gendarme yu sol tenue. Ma woo leen au secours. Quand ils se sont rapprochés, ces gendarmes, ils ont posé la question kenn ci ñoom la moo xew fii. Bu ñu waxee loolu, nervi yi ma jàpp, parce que yeneen ñaar ñi ñu ngi ci scooter yi, mais ñeneen ñaar ñi kenn ki ne kii dañu koo jàpp mu doon manifester, ci manifestant yi la bokk pour dugal ma. Mu ne leen gendarme yi ne ko yéen la ñan? Mu ne ñun ay élément wu Pape Malick Ndour lañ, ministre de la jeunesse, et actuellement mi ngi Sen TV di def émission Ndoumbelane. Dem leen vérifier le vendredi 2 juin Pape Malick Ndour ndax nekkuloon Ndoumbelane. Te man jour boobu yëguma ko sax, ñoom ñoo ma ko yëgal. Après laa laaj vérification ci biir kaso bi lañ ma ko vérifier, les confirmer ma ne exactement Pape Malick Ndour moo nekkoon émission Ndoumbelane Sen TV.
Ay weer ci ginnaaw, Pape Malick Ndour moom ilee ne woon jëwriñ gi ñu dénk ndaw ñeek wàllum liggéey taxawoon di tëkku képp ku jóg naan da ngay dox doxu ñaxtu ngir jëmmi Ousmane Sonko.
Bii mooy dernier avertissement. L'heure n'est plus à la parole. L'heure maintenant est à l'action et à l'acte. Dans nos quartiers, dans nos maisons, faisons face, mobilisons-nous contre l'imposture, contre l'irresponsabilité, contre le manque de courage de Ousmane Sonko. Nañu xam ne léegi c'est terminé. Gatsa gatsa la ñu woote, waaye ñun massa massa la ñu woote.
Képp ku ànd ak Macky Sall, yoon aram na la ak nu jëf wala wax ji tollu.
Mais wootewul.
Waaye ku féete ci beneen boor di sàkku ñu sàmmonteeg àqu doomi aadama yi, jàpp ak dóor mooy saate, te loolu ci jàppalek yenn ci ay takk der.
Bu muy jël téléphone bi gis ma def photo Ousmane Sonko fond d'écran, coow li foofu la jeexee. Après yow de toute façon yow mënoo set Sonko, lu tax nga def Sonko fond d'écran? Mais comme de gis naa leen ni ay homme de loi lañ, ma jàppoon ni fii lu day metti rek, mais droit mooy mujj. Ma la leen sama téléphone la, kenn jëndulu ma ko, maa ko moomal sama bopp. Beneen téléphone bee lu tax nga gis ci fond d'écran F24, c'est parce que waa F24 ñoo ko jënd jox ma ko, maay seen chargé de communication digitale. Mais sama iPhone 6 simple bii lu tax ma def ci président Ousmane Sonko comme fond d'écran, loolu ça me relève de mon droit le plus absolu. Su ma neexoon ma def ci Michael Jackson fond d'écran, mais Michael Jackson bi laataa Michael Jackson di daanu, moom Cheikh Sow ci la ma dugal mbéj ne ma nag tey nag di ñu wax kan moo la yónni wala ñu rey la ci gendarme. Mu ne élément yi yóbbu leen ko ci rukk bi, sës ko ci miir bi. Ñu yóbbu ma ci rukk bi, sës ma ci miir bi, ñu may dóor tel tel tel. Kan moo ma yónni? Kenn yónniwu ma. Dañuy dóor a dóor a dóor ba man su ma bëggee jël air sax dama naan Cheikh Sow est-ce que mën naa wax? Mu ne waaye ba arrêté leen, gars yi arrêté. Mu ne waxal. Ma ne ko dëgg rek nga bëgg a dégg wala da ngaa bëgg ma fen la? Mu ne ma wax ma dëgg bi. Ma ne ko dëgg bi mooy kenn yónniwu ma. Su fekkee da ngaa bëgg a dégg leneen tamit nga wax ma ko rek. Nga dégg nervi yi ci ginnaaw, bu leen ko déglu, moom ak booy Sonko yi ñoo yem, moom ak Sonko ñoo yem, dañoo neex làmmiñ, booy Sonko yi ñoom ñëpp a neex làmmiñ.
Waaye dóor yi lenn rek moo newoon jubluwaay bi. Pape Abdoulaye Touré wax ni Ousmane Sonko moo ko yónni ngir mu dem taal ay këru responsable APR, su ko defee ñu gën a mën a diisal dossier wu njiital Pastef bi.
Lenn moo nekkoon ci question wu lan moo la yónni, parce que ci biir vidéo bi di nga dégg am kenn ci gendarme yi naan tu n'es pas intelligent quoi.
Déglu ma rek. Yow, tu n'es pas intelligent. Yow, tu n'es pas intelligent. Yow, tu n'es pas intelligent.
Ba pare ñu dagg vidéo bi foofu parce que dañoo newoon après bu muy naan tu n'es pas intelligent, bi vidéo bi daggee foofu, parce que suite bi mooy yow doo wax ni Ousmane Sonko la yónni dóor yi arrêté, parce que ils avaient l'idée Ousmane ma pour man ma wax leen ni Ousmane Sonko ma yónni pour ma dem taal kër responsable comme ni nga koy faire prévaloir, te loolu yëpp dara amu ci. Boole ko ci dossier yi nga xamante ne créé nañ ko depuis 2021 ak léegi. Mais man ma ne damay man préféré naa dee fii waaye du ma wax lu amut.
Bopp ak loxo bu ñu lëmës boole ko ki mettit yu tar.
Le juge d'instruction bi teewloo kii di Pape Abdoulaye Touré.
Mais pour vous expliquer l'état critique de ma santé, Mamadou Seck moo wàcc, le juge Mamadou Seck moo déplacé wu, tëj bureau, wàcc, ñëw fekk ma ci cave bi, fi sama avocat di toog su may seet, foofu la toog, laaj ma ay filiation. Pape Abdoulaye Touré, procureur lii la lay toppee, te lii ma lay toppee article tel, article tel moo koy kii, yaa ko def wala defoo ko? Ma ne ko defuma ko, waxul dëgg. Mu ne ma waaw, comme de nee nga defoo ko, donc de toute façon day laaj instruction, dama lay placer sous mandat de dépôt.
Ñoom ñi caabi féete ginnaaw ndax politique, ñu tasaar leen diggante Rëbës, Camp Pénal, kaso bu Jurbel jàpp Ziguinchor ak fépp ci Sénégal. Ñu war a nag jànkoonteel beneen xeetu dund bu ñu mën a méngaleeg mbuumu njaam.
May xaar su ma duggee, man pour man damay dugg, ñu jox ma sama ay bool, jox ma supp bi, ma naan ba sama biir fees, may sama doom mu lekk, naan sama fonde, ñu jël ko tuur. Bool yeeg karaaf yooyu lijjante noonu la réere ci biir kaso bi ba tey yii gisuñu ko. Ñu jël ko tuur, ne ma lii du dugg. Yaa na gën a tay ne lii du dugg ak ton bi ñu la koy waxee ak la façon, la manière bi ñu la koy waxee. Ma taxaw, ma ne man kon fu ma jëm? Ñu daal di may dugal fi nga xam ne foofu nag la ñuy sàggee sutura. Foofu laa naan foofu la ñuy lay defee nga doon zéro, nga doon zéro ak loo mënti doon ak noo mënti toll ak lu loo mënti sentir ci sa àdduna. Ndeysaan, foofu da ngay ñëw ñu def la zéro. Kaso foofu mooy gën a jàpp nit ñi, man ci sama yaakaar, parce que nag nit ki suturaam mooy biiram, mooy biiram, maanaam li ci sa biir, li ngay sàng sa yaram.
Asgor nga jàpp ko, dóor ko ci benn ruqu, summi ko comme ni ko ndey juree woon, maanaam di la defloo ay yu ñàkk fayda. Loolu rek toroxal nit la. Kilifa quoi, man matuma kilifa, mais am na ay kilifa yuñ koy def. Simmi la, maanaam di la sëqatloo, daan la ay écarté la, di la doya dal.
Maanaam déjà foofu rek da ngay gis ne sa dignité doomu aadama, dignité bi moom mu ngi commencé wàcc. Sa moroomu góor wala sa rakk boo xam pénitentiaire la moo la koy defloo. Fa la mbir mi, man fa laa commencé xam ne fii jàmm amu fi.
Def loolu di n'importe quoi, porté loolu c'est kii yóbbu la chambre mafieux yi nag, ci criminels yi, ci violeurs yi, ci agresseurs yi, ci tekkatu délit yi, ci arnaqueurs yi. Yow patriote boo xamante ne nii cause bii rek lay fight, yow nga jël ko boolekat nii.
Maa ngi rentré chambre 4, mu doon chambre bu metti nag, parce que bi may dugg si, maa ngi dugg ay vers timis yooyu laa dugg si chambre bi. Chambre bi moo ngi def 240 personnes, 240 personnes la chambre bi def. Bi ma yegsee tak, affaire baa ngi fees dell.
Tàng na tàng goo xamante ni nalaw sax defuma ko woon si guddi boobu, parce que mënuma woon nalaw, mënuma woon ñëw, xawma lii lan la si àdduna. Nga ñëw fekk ñi ñoo xamante ni bu tëdd jotee dañ leen di paqueté, li ñuy wax paquetage, maanaam dañ lay puus pour ñu paqueté la, mooy da ngay toog tàllal sa tànk, am ko toog sa jàkkaarloo yow, moom tamit tàllal tànkam, am ko toog sa pegg gauche tàllal tànkam. Su ko defee ngeen joxante loxo xëcc mën a dugg. Noonu la ñuy paqueté yi, maanaam dàmbaloo bi daal mën nañ fa def lu mat 70 personnes jàpp sax 80 personnes yoo xamante dañ leen di rangale ñu tëdd si tëdd condition yoo xam ne condition yu difficile lay doon, yu metti.
Ma fekk fa tamit manifestant yu bëri, xam nga, parce que foofu moo nekkoon néegu manifestant yi 41. Bu ñu jàpp ngay def manifester, fa lañ lay yóbbu, parce que néeg bu tar la woon, bu métti sax, bu xat, boo xam ne ni su booba ngoon pour nga piler sa ñaari tànk yi, pour nga tàllal ko nii problème la. Boo bëggee tàllal sa tànk yi, da ngay dem douche ba taxaw, mel ni kuy tuur lu ndox, xam nga, taxaw a taxaw saale noonu mun a doxaat dem. Da ngay toog toute la journée, guddi gi nga taxawaat, guddi gi doo toog, da ngay taxaw, parce que buñ placé kenn du am fu foo jaar. Boo bëggee tuuri ndox, da ngay jaar ci kaw nit ñi pour dem. Ñu nekk 41 yëpp mun nañ seede loolu. Mu nekk condition yu tar, booy nekk tamit ay jàmbaar aussi.
Man chambre 9, sama rakk bi chambre 10, paa bi nekk chambre 16. Far nag ñu nekk si chambre yi nga xam ne presque mun naa ne Rebeuss chambre yi gën a métti chambre yi. Mais gannaaw gëm-gëm ak Yàlla dund nañ ko quoi, parce que munoo nekk di xalaat ay yow li ngay fanaan te nga gis ni que sa papa ngi fi, yow li ngay tenir ni, est-ce que sa papa mun na tenir loolu?
Man loolu moo ëppoon, loolu moo gën a nekk sama bopp que ay man sama kaso quoi. Bu doon man kese garaawul, mais dama gis ni que maanaam man maa ngi fi, sama papa mi fi ne moom, man ni est-ce que situation bi ma nekkee ni moom la nekkee, ndaxte mu amuñu woon accès mun a gis gisante suñu biir.
Ak xale bi moom moo ma gën a métti parce que du am garab. Damay dem infirmerie, ñoom tamit dañuy wax ñoom amuñu garab parce que ñoom préparé dina am xale buy ñëw pour mu ñu préparer ko ay sirop yooyu, mu ne ñun amuñu garab. Mais xale bi day feebar foofu, mais ah Yàlla baax na rek. Day feebar foofu yeneen saa yi guddi faa de booy joo bu jooy Yàlla di tini yow téye sa doom bi waaye mu ngi déranger yooyu yëpp di la gronder di la saaga, mais je suis obligée ma muñ parce que man damaa ñëw pour tëdd sama kaso bi rek. Lu xamante ne man xaw ma dara, à tout moment su ma toogee si kaso bi lan mooy lay mer, à tout moment damay toog di mer, damay wax man xaw ma dara, defuma dara, mais dañu ma tëj. Ñoo xamante ne ñuy rey ay nit di def ay peine, ñu xamante ne dañoo def ay coupable, ñoom dañu ñëw même pas une semaine ñu libéré, mais man maa ngi nii, je suis là, xaw ma defuma dara, xaw ma dara, réew ma defuma dara, mais maa ngi nii ay 6 mois ay mois maa ngi foofu ak sama doom.
Ni ñuy nooyantee noonu ci suñu biir, bébé attanul loolu, parce que bu fa amee un mois li ñu fay téyee yaay ji, man gis naa fa xale yoo xam ne bi ñu amee 3 ans lañ leen fa génnee. Xoolal sevrage bu brusque, un enfant avec sa mère, dañuy xëy rek génnee xale bi bàyyi fa yaay ji. Assisté naa fa benn génn boo xam ne xale bi dañ ko doon génnee.
Ba ci tut tànk yi amul xaj ak seen, ñoom ak ñi leen gën a féete mag lañuy boole kaso. Loolee jural ku ci mel ni Samsidine Mbaye ñu jotoon ko néewal doole ca prison bu Ziguinchor.
Mu jël lamset rek xotti saakam bi, mu ne ko lu tax nga xotti saak bi rek, mu teg ko fii lamset bi. Yaa ngi dégg, ñu commencé xeex, ñu jàpp ko fa, dégg naa dóor ko. Bu mu génnee nii si la may doog a expliquer. Keroog bu ma ko waxee suma àddina yëpp a tukki. Dañuy ragal, dañ leen di ne bu ngeen waxee di ngeen xam. Est-ce que loolu baax na? Di nga jël koo xam ne kii moo mag ñi te yow xëj na sa fee yi du benn, nga dem boole leen benn néeg. Loolu mooy yëf maa tey.
Dundu kaso ak li mu làmboo teewul ñi caabi féete ginnaaw ni mësuñ saalit benn yoon. Naam du ñàkk yenn saay tiis gane si, rawatina jamonoy xew-xew yi ñuy sori lool seeni mbokk. Ñenn ñi wet jooy fu kenn newul.
Parce que dama toog di xaar añ, gis sama mag bu jigéen boo xam ne nii man maa koy dimbale, maay taawam, maa koy jàppale ci lu bari. Te yërmande bi ma am sama mag jooju, ma gis ne moom moo indi añ jour boobu, parce que boolam lañ andi, mais def na lépp lu mu mën pour indi ma añ bu baax. Te lim ci jublu xam naa ko, muy ma sagu ci sama kanam ji, kanamu ñi fa ne. Indi na añu korité boo xam ne man xam naa ne du dooleem. Pardon de, añ bi ma indil man xam naa ne du woon dooleem, mais elle l'a fait juste pour sagal ma jamono jooju. Sama jëkkër mi xam naa sama jëkkër jaaxle na instant boobu, mu indi añ bu baax, teg ginaar yi, range, defar. Malgré bi mu ñëwee laal nañ ko, caxat caxatee nañ ko pour xool, mais xam naa ni daal di koy ëmb, defar ko daal, teg ay kii ci kaw, teg ay lii. Bi mu ñëwee sama añ, ndax fan yooyu sama añ à chaque fois dama doon wax sama jëkkër ne ko añ yi ñëw na baax pour may joxaale ñi nga xam ne ñoom laa nekkal ci biir, parce que am na ci ñoo xam ne sax comme man soriw ma, dama leen a interdire woon pour ñuy indi añ ci biir. Donc añ boobu nag daa di may am lu ma def daal. Añ boobu jóge sama kër mag bi, xam ne Korité ak Tabaski man ak moom ñoo doon xam liñ doon def ay doomam. Ma am lu ma métti daal, Xam ne instant boobu soxla na ma, ay doomam soxla nañ ma, parce que maay seen yaay, maay seen lépp.
Biir kaso mu am ñu ñàkk seen ginnaaw mbokk mbaam di jàmm. Abidja kenn la ci ñu dund lu ni mel.
Man kër gi ñu dendal am na fi kenn ku góor vie mbegere, ñun ñoo yaroondoo, moom moo ñu yar. Jour biñ may jàpp dama wàcc rek teg sama saal, damay dem seeti ko, fekk dafa feebaroon. Kooku bi ma nekkee ci kaso bi presque 2 mois laa fa def mu gaañu. Même chose, seen waa kër dañu ni comme man dama ko taxoon, dama déggante woon ak moom, wóor na Cheikh Tidiane bi toog. Kooku tamit bi mu gaañoo dañ ma ko nëbb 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 ba mu am ay 8 mois ci laay door a yëg ne dafa gaañu. Sama doomu bàjjen, sama turandoo doomam gaañu na, dafa amoon cancer u sein. Moo sama sœur bi doon sëy Ndar, ñoom ñaar ñoom ñëpp dañu bi ñu gaañoo suñu waa kër bëgguñu woon ma amaat beneen choc ci biir prison bi. Man génn naa ba ñëw ba toog fii def fi ay 5 jours après ci laa wàcc ci suuf di ko laaj sama yaay di ko ana Mati Gaye, mu ni ma mi ngi tane, mais suñ ma woowoon tey ni ma gaañu na du ma ko weddi, nekk na boobu Mati Gaye gaañu na bu yàgg. Mais ñoom niñ ma gisee woon sama situation ak sama feebar ak ni ma jeexee woon, ñoom ndekete ci biir kër gi ñu ngi waxante ci seen biir kan moo ko war a annoncé ni ko kii dafa gaañu. Moom tamit bi ma génnee ba def ay 15 jours ci biir kër gi ci la ñuy door a ñimee wax ma ni ma Mati Ngaye dafa gaañu, biñ la arrêté ba biñ la defaree vendredi si dimanche ba la gaañu.
Réew bu ñu nappaa ci démocratie, institution ñu mabal, yoon bu tënku ci bëgg-bëggu njiital réew, dem ba bokk ci ab kuréel politique mën laa yóbbee ndungu siin, am ñu lànk gàddaay ne déet duñ ko nangu.
Mooy dëgg dafa romb nëbb, mooy am même seen kii bi dëgg dafa romb nëbb xaw ma.
Ousmane Fall bokk ci njiital Pastef yu Gueule Tapée Fass Colobane, kenn la ci ñi génn réew mi gannaaw biñ ko yëgalee ni dañoo bëgg jël bakkanam.
C'est comme Anita kii la. Genre yooyu ñoom ñooy quoi. Le gars moo bind ne Ousmane Fall, coordonnateur Gueule Tapée, est convoqué à la section passée, da doon préparer ay émeutes aux alentours du caserne Samba Diéry Diallo. Et puis waa ji mu am profilam général Moussa Fall. Ma ne ko vous voyez, c'est-à-dire ñun bu ñu attaqué, bu ñu waxee que vous êtes en connivence avec le pouvoir, ni ngeen nekk fii pour le peuple, mais lii war na leen loolu. Ma ne ko et puis lu mu wax ni man mii deux enfants fii la ñuy jàngee caserne Samba Diéry Diallo, vous pouvez vérifier, ñi ma Anna Fall ak Mohamed Kawsu Bodian, Mohamed Kawsu Fall, fii la ñuy jàngee. Ni man dinaa ñëw def émeute fii réaliser samay doom quoi. Mais par rapport aux tortures yi nga xam ne que yow lu ñu lay waajal, dañ ma ne au port autonome de Dakar am na fa ay mbaam yu ñu fa yar. L'occasion mu wax ko, ay mbaam yu ñu fa yar, ay mbaam yi nga xam ne que mbaam xuux yi quoi, ay porc yi nga xam ne que bassin la, benn bassin la. Gars yi nee nañ la bu ñu la fa sàndee mbaam yi dañ lay lekk, même yax yi dañ koy lekk. Donc te pour te dire que yow bés boo fi tegee sa tànk foofu lañ lay yóbbu sànni la fa, et personne du gis sa benn karaw bu gën a ndaw sax duñ ko gis. Il fallait mu wax ma loolu pour wax ma ne en fait man ils vont me faire disparaître à vie, kenn du xam ci la la dal te kenn du ko mës a xam. Bu mu waxee loolu ma ne bon, je vais rester à distance.
Parce que ñoom li ñu bëggoon mooy noppiloo ñu. Ñun dañuy fexe ba nga xamante ne ñun message bi nga xam ne moom lañ yàgg di porter mu continuer. Loolu moo waraloon nag ñu def li nga xamante ne moom la ñuy wax désobéissance civile, daal di génn dem ci benn dëkk bu nga xamante ni mook Sénégal ay frontières lañ, toog foofu continuer suñu combat.
Parce que ñun ci dossier commando la ñu dugaloon. Man nag ci laa ne nag il est temps. Man nag man Macky Sall su may seet sama kër damay dem làqatu ci këram. Ma dem Fuuta dem toog fa. Bi ma demee nag ba def fa 15 jours ci période weeru koor gi, ma woo waa Mali ñu orienté ma. Grand bi ne ma léegi dina am na sama benn kii buy jël camion yi ñëw Mali.
Wéetaayu doxandeem, njaboot sori la, amatoo sañ-sañu dem ak a dikk, boole kook ñàkk liggéey ak néew kàttan ngir jàmmarloog buur. Nekk ñu ci gàddaay bu ne wuteeg sa bosu moroom.
Waaw, je l'ai vécu tamit quand même un peu difficilement, parce que bu fekkee da nga nekk ci dëkk bu nga xamante ni mook Sénégal benn la, à tout moment yaa ngi xalaat mën nañ la fekk foofu jàpp la yóbbuwaat la, yàq mission bi nga xam ne moom nga doon dox. Ñun il fallait ñu ñàkk suñu bopp, téye suñu bopp ba nga xamante ni loolu noonu combat bi nga xam ne ci la ñu nekk dañ koy aar, dañ koy sàmm. Moo taxoon difficilement lañ ko doon vivre, parce que tu es obligé, di nga lekk, di nga naan, di nga wut foo dëkk, mais en même temps aussi tamit doo liggéey. Donc ñun fi ñu nekkoon dañ doon tout le temps je sortais masqué, sol sama casquette, sol sama masque, Te guddi ba guddi presque laa doon génn, xanaa bu nekk nécessité boo xamante ni impérieuse la, ma génn dem uti lu ma lekk, ñëw duggaat toog. Daanaka prison la woon.
Man fa laa korité, fa laa tabaskee. Affaire bi ñëw, nga gis sa njaboot ndeysaan, nga boo leen gisee yenn saa yi appel vidéo la, ay xale yoo xam ni yow ak ñoom a nekk, ñoom yow ñoom rek nga xam, ñoom tamit yow rek lañ xam. Nga gis tabaski jot, amuñ sax yére buñ sol, te loolu mosu leen dal.
Dem naa tamit benn île boobu nag tamit moom ba gën na ma frappé. Bu ma fa demee, j'ai fait presque ci gaal bi, gaal laa jël. Et puis bu may enregistré ci gaal bi, c'est pas à mon nom. Bu ma demee, ñu enregistré ma avec un autre nom, ma dugg ci gaal bi, jël gilet bi sol, gaal bi daal di dem. Foofu nag laa doon xalaat lu bëri. Laa ne fii bu gaal bi suuxee, gars yi dañu ne danaa doon jël, dama doon dem Espagne, te Yàlla xam na ne dew ma woon Espagne. Et puis beneen bi mooy tur bu ñu ma enregistré ci gaal bi, c'était pas mon nom, c'était pas mon vrai nom. Donc foofu laa ne dinaa doon dee, sama famille du ñu ma mës a xam man maay kan, du ñu ma mës a gis tur bi. Même bu dee gars yi dañuy repêcher corps yi, ils vont repêcher, ils vont ne tur yi ñii la, diw la, diw ñii ñoo fi nekk. Dinañ ko wax ba suba bi àdduna di tukki, du ñu mës a xam ne que man la. Foofu quand même j'ai aw ma woon kii tuuti, mais quand même j'ai eu de l'émotion par rapport à ça. J'avais une pensée par rapport à ma famille, ma femme, mes enfants, sama yaay, les personnes qui m'étaient proches. Xalaatoon naa leen trop instant yooyu noonu. Te loolu bu amoon tamit, kenn du mës a xam man maay kan.
Waaye li ñuy sori sori Sénégal, teewul nguuru Macky Sall nekk seeni tànk ngir mën leen teg loxo ci bépp anam.
Boobu temps même chose la sama jabar doon ma woo téléphone ne ma buntu kër gi ak koñ bi dafay gis ay nit yu ma xamul foofu. Moom danaan jaay ci bunt bi, dañ daan ñëw ci moom di jënd jëndulu uniquement pour xam. Man it des fois sincèrement affaire bi doon na ma jàpp, parce que sama soxna moom rek laa bàyyi ak ay xale yu ndaw. Yooyu noonu yëpp nekk yu doon jaxasoo sa bopp, plus pression bi état bi doon tege fee, affaire bi yooyu yëpp day daje sa bopp.
À un moment donné, j'ai vu des choses bizarres. Mun naa jox exemple. Am na benn jour, benn foofu noonu, dëkk boobu noonu amuñu woon Baye, xamuñu Baye Fall. Baye Fall mosu fa dem, Baye Fall mosu fa dem, xamuñu ko. Maire yi sax ñoom sax dégguñu sa olof. Donc si néeg bi laa toog, ma dégg benn Baye Fall muy wax, muy yelwaan. Man fa laa toog parce que man je sortais pas, man je sortais pas. Mu déggee Baye ma ñëw, maire bi ne ma, moom maire bi ma dégg ne may fa maire di wax ne Baye Fall fii ci dëkk bii, dëkk maanaam di ma wax fii Baye Fall mosuñu ko fi gis ci dëkk bi, affaire yooyu noonu. Boole ma si wax. Le lendemain matin, tout le matin laa jël Jakarta.
Vous voyez avec moi le dispositif sécuritaire, ce blocus en état de siège, comme à chaque fois que le président Ousmane Sonko est convoqué.
Fii ci Sénégal daanaka dara soppeekuwul. Ousmane Sonko, gannaaw bañ ko daanee 3 fan ci weeru juin atum 2023 ci mbiru Adji Sarr, teewul ndëgg sërëx yi ñeel wàllum yoon di woy ba tey ci kawam. Beneen dossier buñ koy toppaatee mooy wàllu diffamation ca plaintug jëwriñ gi ñu dénkoon wàllu tourisme ak sport muy Mame Mbaye Niang, ñeel coow lu 29 milliards bu Prodac bi nga xam ni ab rapport dëkk ci tudd moom jëwriñ bi lee. Ci boppi dossier ñu daan ci Ousmane Sonko 6 weeri kaso yum dul tëdd, boole ci alamaan ko 200 million ci suñuy koppar, muy ab ndogalub yoon buy na saxal bokkam ci élection présidentielle bu 2024. Ousmane Sonko ñu daldi koy tënk biir këram diggante 29 ci weeru mai jàpp 24 ci weeru juillet atum 2023, laataa ñu koy teg loxo bésu aljuma 28 ci weeru juillet ba ca topp, ngir nee nañ dafa sàcc ab téléphone portable ba noppi di woote fitna. 3 fan lañ ci teg, yam ak 31 ci weeru juillet 2023, jëwriñ ki ñu dénk bi réew mi muy Antoine Félix Diome fësal ab bataaxal buy tas parti bi di Pastef.
Sonko temps boobu bi dossier am ab Adji Sarr bi jeexee, même bu demoon ci boutique bi di jënd mburu sax, dinañ ko jàpp ne ko da nga ko sàcc, parce qu'il fallait lui faire un autre dossier. Pourquoi? Parce que dañ ko waroon éliminer politiquement. Léegi nag temps boobu, diggante boobu, profité nañ ci ba modifier le code électoral.
Ne léegi ku ñu condamné plus de 3 mois avec sursis, da ngay perdre ton éligibilité. Bi ñu ko modifié ba pare, ñu jéem a ut Sonko fu ñu ko dugal. Ci lañ ko indil dossier diffamation. Loolu moo tax premier jugement bi mu ñëwee, juge bi 2 mois la ko condamné, parce que il fallait que mu egg 3 pour ñu éliminer ko. Juge bi ne léegi dama koy condamné 2 mois, jox ña le xanaa nag ku la jox 200 millions nga bàyyi. Gars yi ne ah, juge bi lim ñu def dafa kii, daf ñu piégé, parce que 2 mois rek la ñu compté, ñun soxlawuñu 2 mois. Te loolu booy def, booy réfléchir à rebours, da ngay xam ne Adji Sarr loolu lañ ci bëggoon, amuñu ko, ñu ut ko ci Mame Mbaye Niang.
Gannaaw ba ñu ne sa xale candidature am, Ousmane Sonko fël la fu ko kenn xaarutoon. Mu daldi tabb kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye di secrétaire généralu parti PASTEF. Moom itam ñu jot kaa teg loxo 3 fan ci weeru avril atum 2023. Yaakaar juddaat ci ñi caabi féete ginnaaw.
Ak régime bii fi nekk nii, est-ce que bu tant que jóge wuñu fi, yow doo génn? Ñun on s'était bien dit que ni tant que régime baa ngi fii nekk, ñun dañuy toog prison. Ñun 2024 moom la ñu waxoon ni moom mooy objectif bi pour ñu mën a génn. Te pour ñu mën a génn, il fallait que ñun ñu gagner.
Waaye dama ko wax carrément, dama xool dans les yeux, les yeux dans les yeux: boo génnee kaso après élection la. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko boo dee Yàlla tawal xeer. Mu ne boo génnee kaso, le major Kandji, c'est lui qui l'a dit, boo génnee booy bi bu génnee kaso après élection la.
Ñun dañoo demoon ba suñu famille yi yëpp ñu naxee ñu wala boog ñu defalee ñu, waaye muñ leen comme te muñ ngeen ba février, janvier, février, xaar leen élection yi su jàllee tombeek Sonko jël réew mi, yéen ñëpp ngeen génn kaso. Moo taxoon après prison yi am dal.
Waaye 3 fan ci weeru février atum 2024, daanakay waxtu moo des ci ndorteelu campagne électorale bi, Macky Sall januk askanu Sénégal ne élection présidentielle bi dañ koy dàq.
Ñoom assemblée ñoo jamono jël naa décret bi nga xam ne moom mooy ajandi décret bi woote woon ne élection bi le 25 la doon. Décret boobu jël nañ ko tey, mu nekk décret bu ñu signé tey ji ci bés bi ngir ajandi ba xam Assemblée nationale lan moo fay génnee ginnaaw bu ñu paree seen liggéey.
Mais muy samedi boobu noonu mu wax ne repoussé nañ élection bi, automatiquement rek chamboulement dafa am ci biir prison bi. Gars yi di yuuxu: Diomaye, Diomaye président, Diomaye. Là, il s'agit de la constitution sénégalaise. Lii, il ne s'agit pas de la candidature du président Diomaye. Kii constitution bi la laal. Macky Sall, c'est le plus grand violeur du monde.
Jële salfaañe charte réew mi fippiloo ñi caabi féete ginnaaw, kasoog Sénégal yépp di yëngu.
48 su ma juumul, ñoom ñoo njëkk a commencé. Après kaso bi commencé, gars yi yëngal foofu noonu, lacrymogène daw, xam nga. Mais man boobu mun naa ànd ci kii bi de, mais xam naa ne lii mooy suñu libération quoi. Mais booy nag découragé woon nañ quoi, parce que jàppaan nañ dañ fa toogaat 9 mois, xam nga. Moo waral sax frustration boobu ba tax ñu. Mais man xamoon naa ni lii mu def nii dafa tiré benn bal ci tànkam. Man xamoon naa loolu quoi. Man wax naa leen ko, nee naa leen ko lii mooy suñu libération.
Di fëgg porte yi ne foofu, di déconné foofu ci biir prison bi. Chambre 50, chambre 48 ñoo ci gënoon a fës nag. Ñaari chambre yi, chambre 48 dañoo daj seen porte génn ñoom.
Parce que instant boobu sama direct patriote tàng na. Dama bàyyi ba muy tijji bunt bi di dugal colis yi, ma daw jóge ci cati néeg bi, daw ba jàkkaarloog bunt bi, tee bunt bi ne gars yi sortez.
On ne s'attendait pas à ce que mu wax ne élection kii campagne du am. On était anéanti nag jour boobu moom. Dañu mel ni ku ñu feebar, comme ñu am palu daal, grippe. Loolu la ñu mën a wax, on était grippé ñun ñëpp. Suñu espoir dafa yàqu. Dañ doon waxante ci suñu biir sax suñu espoir moom. Jour boobu noonu am na kenn ku ñëw mu ni ma: temps ami ñun, est-ce que dinañu génnati fii ak lii Macky Sall wax ni campagne am? Su campagne amul, cela veut dire que élection du am. Mais nag quelque part à nous amoon nañu espoir daal, on gardait toujours l'espoir, parce que dañu doon wax ne ñu comme bi ma fa Ousmane seetsee, mu ni ma ñun ñoo nekk ci yoonu dëgg, te nit su nekkee ci yoonu dëgg du ragal. Mu ni ma 2024 on va gagner.
Gannaaw bañ ci tegee ay ayu bés ci guddi gu bët setagul, askanu Sénégal gontoog mbetteel. Conseil constitutionnel daal di weddi Macky Sall ba noppi sàkku ci moom mu amal élection présidentielle bi ci njeexitalu mars 2024.
Conseil constitutionnel liggéeyam bi xëy na évidemment ay magistrats yu mag lañu, du ñuy xale. Dañuy dem ba toll foo xam ne xam nañu ne li leen des ci àdduna mooy ngor, réputation bi fi bàyyi. Waaye tamit je pense que Le fait que mu defoon erreur accuser leen d'être corrompu, loolu tax na ba ñu fippu daal di def bloc seen biir, n'est-ce pas, pour évidemment voilà, bañ ko topp ci li nga xam moom la bëgg. Waaw, donc am na facteurs yu bëri xam ne mun nañ xalaat ne moo taxoon conseil fippu contre moom et accusation de corruption yi nga xam ne daf ko defoon moom Macky Sall. Moom dafa ko sax moom ci wax, waaye waa PDS ñoo ko def mu jàppale leen. Loolu mu def ko approuvé. Waaw, ndax moom nee na dafa reporter élection parce que dañuy tuumal juge de corruption. Ba pare mu wax sa majorité à l'Assemblée pour ñu voter la mise en accusation de ces magistrats. Donc je pense que foofu la ni ko toobee s'est tiré une balle sur le pied parce que magistrats yooyu vraiment c'est des magistrats très anciens, c'est des magistrats yoo xam ne dañ leen respecté, seen naataangoo dañ leen respecté. Doo leen accuser noonu ba pare nga xalaat ne, n'est-ce pas, dañu fi nekk toppala ci li nga bëgg.
Élection présidentielle boobile di nërmeelu bu kenn dul naatable ci nguuru Macky Sall ak seen candidat bi di Amadou Ba. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu jotoon ko bàyyi 15 ci weeru mars 2024, moom ak Ousmane Sonko jël raw gàddu gi ci ngoon ak dimanche 24. Ci 100 sénégalais yoo jël, 54 yi jox ko seen pat, muy guléet ci Sénégal.
Jusqu'au moment bi ma jàppee, man APR laa woon. Ça je le dis haut. APR laa nekkoon. Sama doom yi dañ doon wax, dañ ma doon xas. Mais en réalité j'ai vu la réalité. Moo tax élection passée, je suis le premier à voter au bureau numéro 3 de Manguier. Je suis le premier à voter. Diomaye laa voté. Parce que je suis obligé. Comme ñoom, ils se montrent plus kii que moi. Man ne leen man d'accord naa. Sama carte bi damay ñaan ba pare woote.
Moom Chérif Atta Bodian ak yeneen naataangoom yi caabi féete woon ginnaaw, yoon jotoon leen bàyyi biñ ne ay fan a des ci élection présidentielle bi. Ab loi d'amnistie moo fa jaar, njiital réew mi Macky Sall dippee ko loi wu njëggal.
Balaa ngay naan nit ki da nga koy baal, danga naan lii la def ba pare. Mënoon nañoo dem jusqu'au bout de leur logique, parce que ñun dañu fi dégg ne suñuy doom ay terroristes lañu, ñu dégg ne suñuy doom, dégg nga, ay association de malfaiteurs lañu bokk, ñu dégg ne suñuy doom, dégg nga, dañuy def ay attentat. Dégg nañ fi lu ne ci réew mi, ñu di ko wax ba génne ko bitim réew di ko wax. Ma jàpp ne bu fekkente ne loolu lu nekk la te ñoom loolu ñu doon wax noonu ba di ko médiatiser lu dëggu la, mais foofu atte moo ci waroon a am. Te doom yi ba ñu nekkee ci prison bi, ñoom ci seen bopp ñoom ñoo jëkk a wax ne soxlawuñu ku leen baal, nañ leen yóbbu jugement ñu atte leen.
Parce que dama jàpp ne doo jàpp ay terroriste, jàpp ay force spéciale ak la ak loolu lépp li muy wundu, nga xëy bis ne yow da ngay voter loi d'amnistie. Loolu xel attanu ko. Loolu day tekki rek ne ñoom lañ doon toppee gars yi xam ne lu dëgg politique kese la woon. Éliminer ay nit moo leen motivé woon, moo leen animé woon, mais du leneen.
Wax ngeen dëgg. Yéen da ngeen di amnistie parce que yéen da ngeen a toroxal ay doomu aadama, da ngeen a jël ay nit yàq seen àdduna, da ngeen a rey ay doomu jàmbur, da ngeen a sàcc sunu alal, da ngeen ñoo toroxal ba nu tot, da ngeen ñoo xiifal, maral ñu, rafal ñu pendant 12 ans. Ngeen amnistie pour yéen seen bopp, ngeen bëgg ñun ñu ànd ci. Ñoo bañ, ñoo lànk.
Boobu ak léegi ñiñ jàppoon ñoo ngi def seen kéem kàttan ngir mën a bokkat ci société bi. Papa Abdoulaye Touré di kenn ci ñoom. Gannaaw bañ ko dàq université Cheikh Anta Diop ci atum 2021 ngir taxawaayam, ñu teg ci 2 at ñu gaañ ko ba noppi yóbbu ko kaso. Tey mi ngi ci tànk lijjanti nees lay daboo weeru jàngiñ ko xañ.
En principe, j'ai perdu mon droit d'inscription. D'ailleurs looloo tax tey ma adressé une lettre au recteur pour demander ko dérogation pour su ma ko mënee may ma inscrire nu mu gën a gaawee, daal di tëju nag ci fan yi ma dese pour que ma mën a am licence bi le plus rapidement possible.
Loolee mu war cee boole bés bu nekk dem ñu caytul ko wàllu xelam ak nekkinam, jaabante diggante hôpital principal ak Dalal Jàmm, waaye tamit ñu koy tàggat ngir mu mën a jotaat yaramam.
Gis nañu bilan am, xam nañu au juste lan mooy problème am. Donc bu ñëwee dañuy préparer, dañuy travailler par rapport à ça.
Donc suñ ko defee des renforcements musculaires et surtout ñu travaille beaucoup sur le dos pour renforcer les muscles dorsaux. Et à partir de là, suñu paree avec les mouvements, peut-être que parfois ñu defal quelques séances de massage dans l'eau.
Lu ni mel nag daanaka moo daje ci mboolem ñi nëbboon jant bi, ñu ci bari ba tey ñoo ngi sooxale kay jàngoro yu ñu jëlee ci biir kaso bi.
Toogaay bi ñu fa doon toog ak toogaay benn place bi moo waral suñu loxo yi, gis nga ni mu baaraam yi ni mu déformé woon nii. Loolu yëpp melutoon nii ba ñuy dugg si kaso bi, melutoon nii. Xawoon na def kii na rek, maa ngi doon sentir douleur bi rek, waaye melutoon nii. Waaye bañ nekkee si kaso bi la baaraam yi déformé woon nii. Ñu yor rhumatisme, polyarthrite, rhumatisme moom lañ yor. Foofu nag médecin bi moo na ma liñ toog toogaay bi yàgg bi moo waral feebar bi dafa dem ba aggravé wu, moo waral mu indi déformation. Nee na bu ma gënoon a yàgg foofu rek, mën na dem sax ba banko dootul mën a tàlleeku ba si tànk yi. Barki démb rek laa tane ak tey, waaye dox sax mënuma ko woon si 3 fan yi ñu weesu.
Jógee Rëbës rek feebar, parce que am na feebar bu ñuy wax tokor. Tokor, ñoom ñi jaar Rëbës ñëpp xam nañ ko. Feebar la boo xam ne ay taab lay doon. Ga daanaka boo jugee Rëbës, boo toppatoowul sa bopp dara da lay topp. Genre taab la boo xam ne taab bi doo xam lu muy génn, espèce dëtt boobu foofu dong laa gisee. Feebar bu ñuy wax tokora la, ñi jaar Rëbës ñëpp da leen dar. En général nag am na ñu ne ci lekk bi la, am na ñu ne ci ndox bi la, am na ñu ne tamit ci hygiène de vie bi la. Loolu lépp nag lu mat a gëstu la.
Moom ci tamit ñu ci bari ñi seen dund soppeeku ci biir kaso yi, bàyyiwul mag ba ci tut tànk.
Man bi ma génnee ba tey mënuma nelaw heure bu normal. Dama daan def ni bu ma daan liggéey 22 heures fu mu jotewaan damay nelaw parce que damay teel a xëy. Mais léegi dafay mel ni bu 22 heures jotee ba 3 heures du matin di nga tëdd mais doo mën a nelaw. Am na benn médecin bu ma si doon waxal, ma ne ko man bi ma génnee ba tey damay toog ba 3 heures du matin du ma nelaw. Bu ma jàppanteeg nelaw 3 heures du matin, 5 heures nga yeewu, soo jullee ba pare, soo tëddee booy nelaw foofu la la nelaw di duggee. Ay 10 heures et demi, 11 heures ngay door a mën a jóg. Ba tey ci suba moom moo si mujj. Loolu yëpp nekk ay perturbation ak ay traumatisme yoo xam ne daf la topp te ci kaso bi la la toppee.
Depuis buñ ko libéré ba léegi, parce que même buñ leen yóbbuwee, xam nga ñëpp ñu libéré yóbbu nañ leen ci médecin bi, mais depuis buñ leen yóbbuwee ci médecin bi, médecin bi daf ma laaj ndax doo, parce que duy nangu wax. Bu ko laajee day laaj ba sonn, luñ ko laaj rek du nangu wax. Bu nee bu waxee benn wax rek du continuer, day noppi.
Dafa doon rus pour dem école. Ma wax ko Mame Binta, ma wax ko kii ne ko waxal Mame Binta, Samsidine nee na day rus pour dem école, su demee ñëpp dañ koy xool. Ñu ne ko nag bul rus. Ma ne ko ñoom Sonko ñi ñu tëj gisoo leen, defuñu lu bon, waaye xeexal seen réew moo tax ñu tëj leen. Kon bul rus, demal école, ku la xool nga xool ko. Waaw, defuloo lu bon, fekkuñu la nga def lu bon, reyuloo nit. Waaw, demal. Léegi commencé na dem école, waaye tardé na, tardé na bu baax sax.
Bu weesoo wàllu wér-gu-yaram, détenu ak ndaw làqu yu bari ci diggante bi la seeni entreprise daanu.
Man dama yoroon sama entreprise spécialisée dans la pêche, livraison, vente et livraison de produits halieutiques, boo xam ne pas mal d'hôtels fii ak resto ak supérette ak mini marché, man dama leen doon livrer. Ay chiffre d'affaires yu baax laa doon def. Pour wax la, yor naa sama entreprise jamono jooju, chiffre d'affaires yu baax laa doon def. Sama liggéeyu bopp, du ma toog journée te du ma livrer lu mat 4 5 livraisons. Donc dama doon am xaalis ba bañ may jàpp, maa ngi yoroon en liquidité, yoroon xaalis, yoroon sama compte Wave xaalis. Ñoom ñi ma jàpp xam nañ ne yoroon naa xaalis gu bëri. Après ci sukki xaalis boobu lañ sukkandiku pour man bëgg ma tuumaal financement terroriste, financement du terrorisme, te loolu amul. Parce que man sama liggéey bi yëpp, boo xoolee ñi ma envoyé, bu ñu leen waroon woo téléphone, ñi nga xam ne ñii xamuñu sax Pastef, ñi ma envoyé xaalis boobu. Te man am naa facture, ma génne naa samay facturation, génne sama lépp, nee ma damay liggéey. Ba ñu génnee, ni ñu fekkee structure bi ak ni ñu ko bàyyee woon, voilà, mënuñu woon xëy xëy commencé waat liggéey te amuñu ku ñu teg loxo. Bon, jusqu'à présent loolu moo ñu manqué. C'est dommage nag de le dire, mais looloo ñu dal jusqu'à présent. Man fu may waxee ak yow nii, dama toog.
Man samay poulailler laa yoroon, yor samay steur di cag-cag jox booy. Xam nga samay steur gisatuma ko ba nii nii may waxee ak yow nii nii, sama steur mu ngi police Pikine, ñu téye, mënu ma see jot. Mais dama ne lépp ñun ñoo yor dëkk bi, réew mi.
Kon donc ñun am na actes yoo xam ne buñ tëb rek forcé, parce que lépp nañ ko tegaat si yoon rek, ñu jotaat suñuy alal, suñu yàqule, suñuy poulailler ak suñu affaire yooyu yëpp. Tey maa ngi nii damay xëy di toog, te pourtant dëkk bii nii waxuma la loolu amul, maanaam lu ma mun a jëriñ dëkk bi moo bari. Lu ma mun a liggéey man Yàlla may ma ko si capacité yoo xamante ni muy si liggéeyu physique, muy liggéeyu xam-xam, muy li Yàlla may na ma ko. Maa ngi nii xëy toog suñu kër, sama yaay moo may jox ndékki, magum jëmm laa, ñaanu ma, abuma, saraxaw ma.
Fii ma fekk nii sama entreprise nga ma fekk, li laa fi bàyyi woon, li ma fi bàyyi woon ay millions la, mais man maa ko débrouiller suma bopp di taaba taaba di taaba taaba. Mais bi xeex bi ñëwee dama bàyyi woon lépp pour sauver suma dëkk daal. Mais bi ma demee wax dëgg Yàlla yàq na lu bëri ci sama liggéey, parce que ñun fii ay centaine d'élèves lañ fi yoroon fay emploi ñuy liggéey, ñu leen di fay sax weer bu dee. Wax dëgg fa Yàlla ñu si doon góorgóorlu daal. Mais bi ñu demee après ndeysaan suñ secrétaire bi ñu fi bàyyi woon daf ma woo téléphone. Bi ma woowee téléphone di wax bay jooy, man ko lan ngay jooy? Mu ne ma élèves yu bëri ñu ngi bàyyi. Ma ne ko mais lan moo tax ñuy bàyyi? Mu ne ma dañoo dégg ni yow dañ laa jàpp kaso, parce que gisoon nañ ni nga meloon ci Pastef ak rigueur bi nga daan àndal ak yooyu, comme gisatuñ la rek yow dañ laa jàpp comme ni ñu jàppee si yeneen morom yi. Yenn saa yi sax fii force de l'ordre dañ fiy ñëw civilu, mais man dama koy xam, man mii sax dañ may topp yenn saa yi ba sama kër. Mu ne ma lii moo tax ñuy bàyyi, chaque jour ñu ngi may laaj foo nekk te man mënu ma leen wax foo nekk.
Ca beneen wet mu am ñu jànkonte kay gàllankoor ci seen wàllu liggéey, bam ci sax ñu seeni bërëbu liggéeyukaay nangugul jëlaat ba tey.
Conséquence bu rëy, liggéeyatuma, jàngatuma. Da fekkoon maa ngi si benn société nekk si di liggéey en collaboration ak waa Union européenne. Foofu laa nekkoon mbi mooy wàcc ñu ñëw jàpp ma. Waaw, jàng bi maa ngi doon def licence 3 en transport logistique, ma mujjee ko stoppé. Instant yi jamono bi may wax nii ñi may liggéeyal am naa, bien vrai que am naa CDI, mais dem naa fa, mais ba tey ñu ngi may dawloo. Waxuñu ma xees na, waxuñu ma ñuul na. Damay dem bindaat naa sama demande de réintégration depuis presque juin ba léegi. Mënuñu ma wax xees na, mënuñu ma wax ñuul na, yëpp la ñu yàq. Defatuma dara, maa ngi nii toog di déglu tey ñaan Yàlla nag di xaar.
Ñu ci bëri nee nañ man yóbbu naa seen xaalis, ñii ni non seeni ñaw parewul. Ba bi fi may waxee ak yow nii jusqu'à présent aw ma place. Waaw, ba jusqu'à présent aw ma place, maa ngi nii chômeur.
Même dans la société, on est un peu perdu. Dañ lay xool délinquant bi ku koy jox liggéey. J'ai perdu trois embauches à cause de ces prisons. Non, boy bi da nga koy jox sa oto, dala koy ñëw kii rek, délinquant la. Fii la jógee jël oto jaambur dem di gaare manifester wu, ñu ñëw jàpp ko moom ak oto bi yëpp, borom oto bi mujjee ko jaay.
Naam, wàññi nañ ceeb, wàññi nañ lépp, def nañ effort yu bëree bëri, waaye il faut ñi yoroon ñi nga xam ne moom la Sénégalais yi joxoon réew mi, ñu jëleet maanaam doole réew mi di ko xeexe nit ñi, di leen ko dóoree, ñooñu il faut justice dal seen kaw.
Ngir nag yoon mën a def liggéeyam, ab pétition ñu daal di koy amal, te sabab bi mooy ñu delloo si Macky Sall ci biir réew mi. Lépp 10,000 sénégalais daal di koy xaatim. Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières moo lancé bile pétition, moom tamit bokk ci nguuru Macky Sall njëkk a fitnaal ci ndorteelu atum 2021. Ñu jotoon ko tëj ndax dafa doon laaj xaalis bi Union européenne di jox nguur gi ngir xeex wàllu immigration clandestine, xaalis boobee fu mu jaar.
Tu tues des gens, tu emprisonnes des gens, tu fais ce que tu veux. À la veille de ton départ, tu précipites une loi d'amnistie pour te projeter avec tes proches. Mais loi, nit moo koy def. Cette loi-là, le plus rapidement possible, on va dinañ ko dindi. Il faut l'abroger. C'est-à-dire que loi boobu, il faut que Macky Sall xam ne y a une justice internationale. Waxuma la sax fii ci biir Sénégal, mais fu mu mënti nekk ci àddina dinañ ko topp. Du dëgg. Donc loi boobu non seulement fii Sénégal dinañ ko dindi, mais Macky Sall fu mu mënti nekk ci àddina, man ce combat là dama ko yenu, dama ko def sama sacerdoce. Il y a l'impunité moo war a jeex. On a fait du mal à beaucoup de personnes. Il y a des gens qui souffrent aujourd'hui. Am na ñoo xam ni ñu ngi ak ay traumatismes à vie, d'autres des maladies à vie. Mais loolu kenn mënul xëy suba tee rek daat ko ëmb rek dugal ci mbalit benn yoon dem sànni wala ñu suul ko benn yoon mu jeex. Non, non, non. Loi d'amnistie ou pas, mais justice soit faite. Et nous, nous réclamons justice. Il faudrait que justice soit faite. D'ailleurs même c'est dans cette optique-là que nous avons créé le collectif des victimes du régime de Macky Sall.
Nañu abroger loi bi pour que justice soit faite, parce que jël nit ki dugal ko kaso ba mu neex la nga génnee ko ni deful dara mu dem, Nga xëy xëy rek ni amnistie nañu, baal nañu li fi xewoon yépp de 2021 à 2023, baale nañu ko. Dafa am ñoo xam dañoo ñàkk seen njaboot.
Xaw ma kuy baal, waaye man Jaara Njaay baalu ma, baalu ma leen de. Képp ku ci taxe, bàyyi naa la ak suñu borom, te Yàlla gëm naa ne Yàlla dinañu àtte.
Le président Macky Sall, quoi qu'on puisse dire, il a fauté. Macky Sall dafa def ay ñombe te lii c'est impardonnable. Lii nii mënuñu ko jéggal ilaa yawmi diin. Il sera traqué, il sera pourchassé, il sera poursuivi et sévèrement puni devant la justice sénégalaise. Lii amuñu ci tolérance.
Lépp lu yoon maye, lépp loo xam ne foofu lañ mën a taxaw ci àdduna wërngal këpp pour en premier ñu indi Macky Sall fii ci Sénégal, extradé la ñuy wax, ñu indi ko fii ci Sénégal moom ak i ñoñam, indi leen, jar na ñu teg leen ci stade yi gën a rëy, stade Abdoulaye Wade bee tey jii mu tabax, nekk da ko tabax ay sportif, yow ñu yóbbu la fa, Sénégal yépp wër la, ñépp di la xool, ñu jugé la ci sa jëf, ci sa nekkin, ci sa coxor, ci sa iñaan, ci sa iñañati, ci sa bañ saw askan. Te ñu joxoon la chaise bu mag bi ne la danga ñoo jiite, nga jiite ñu sans yërmande, sans jiital Yàlla. Ndax soo tuddee Macky Sall, tudd ñi mu àndal ñëpp, moom laa jiital ak ñi mu àndal ñëpp, duñu leen bàyyi, duñu leen bàyyi.
Bu ñu sukkandikoo ci maître Moussa Sarr, naam dàq loi d'amnistie bi lu war la, waaye nañu fexe ba buñ koy def nañ ci ànd ak tey ngir mu concerner képp victime yi.
Man li ma gënaloon mooy ñu revenir sur la loi d'amnistie par rapport ak ñi rey doomu Sénégal yi, parce que ñu ngi naan lu ëpp 60 nit faatu nañ ci, ñi ci gaañ, ñi ci ñàkk seen tànk, ñàkk ci seen cër, seen bët, et cetera, que ñu def ci ubbi ci enquête pour xam ñana def lu loolu ak ñana ko def. Suñu paree bu ñuy bale bale, mais mënoon nañ def une loi d'amnistie uniquement boo xam ne dafa concerner détenus yi, mais pour nag ñi def lu ñaawteef yi ak ña ko def ak ña leen ca jàppale, loolu dañ ci ubbi enquête ba xam qui sont les auteurs de tels faits. Suñuy baale après ñu baale. Kon man d'accord na pour ñu abroger loi bi, defaraat ko, génn ci ñooñu, parce que loolu buñ c'est une forme de couverture, c'est une forme de consécration de l'impunité, te baaxul ci démocratie, baaxul ci état de droit.
Maître Bamba Cissé jàpp ni sax mën nañoo topp ñenn ñi doon def ñaawteef yi te du aajo ñuy dindi loi d'amnistie bi.
Parce que am na fait yoo xamante ne mënul doo dugg ci loi d'amnistie, des disparitions forcées, exécution extrajudiciaire, torture, traitement dégradant, cruel, yooyu yëpp duggul ci loi d'amnistie. Ci statut de Rome dañ ko considérer comme des crimes contre l'humanité, te crime contre l'humanité du dugg ci loi d'amnistie. Donc loolu yëpp jarul nga ciy ñëwaat, da ngay juger ça, da nga koy juger, c'est des faits yoo xamante ne da nga koy juger, te amoon na fi ay disparition yoo xam ne kenn expliqué wu leen, loolu dafa soxlawul loi d'amnistie. Encore que loi d'amnistie bi dafa ne des faits de nature politique. Est-ce que yow alkaati bu dem fekk ay nit di manifester, nga taxaw ci balcon viser dóor bal kenn mu, est-ce que yow politique ngay def? Dafa meurtre la. C'est des faits qui sont détachables de l'action politique ou du champ politique. Mais au-delà de ça, li ñu naan ay disparition forcée, exécution extrajudiciaire, torture, traitement inhumain, cruel et dégradant ci statut de Rome ak crime contre ak les règles internationales de droit pénal, loolu mënul dugg ci loi d'amnistie. Donc jarul sax ñu koy réviser.
Ci ndajeek jëwriñ gi ñu amal 24 ci weeru avril 2024, nguur gi ñu fal bees ne daañu jël ay ndogal ngir yoon mën a leeral mboolem ñu loru ci jàmmarloo yi amoon diggante janvier 2021 jàpp février 2024. Ba tey njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye sàkku ci premier ministre am Ousmane Sonko mu taxawal ab commission ngir ñu mën a jox ndàmpaay mboolem victime yi, muy ab ndogal bu ñëpp rafetlu.
Ab nguur gu jël dooleem joo xam ne dafa war a aar citoyens yi, utiliser doole ji pour lor leen, pour toroxal leen, pour humilier leen, état bi daf leen war a dàmp. C'est tout à fait normal. Ñi faatu ñëpp, ñi gaañu ñëpp, ñi ñu tëj kaso ñëpp, ku ne commission bi évaluer yow lan nga ñàkk, lan la la arrestation bi xañ, deegoogu lim la xañ, donte nag kenn mënul remplacer nit ku faatu, kenn mënul remplacer cër ba ñu ñàkk.
Kenn mënul remplacer sax la nga ñàkk bañ la tëjee kaso, mais sur le plan symbolique, commission bi dafa war a évaluer loolu yëpp de manière exhaustive, à la hauteur des moyens techniques, scientifiques, des moyens d'évaluation sur le plan pécuniaire, et cetera, et cetera, du préjudice. Et le préjudice entier, complet la ñu war a, préjudice matériel, moral, tout, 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 lépp ñu tenir ko en compte, damp leen.
Nu mu gën a gaawee nañ ci taxaw, te bu ñu koy taxawal nañu fekk fexe ba couche yi bu ñu leen fàtte, muy les familles des détenus, muy les ex-détenus et les proches, parce que c'était des impactés directs de ce qui s'est passé. Et tout ce qui se fait pour toi, si ça se fait sans toi, c'est comme si ça se faisait contre toi.
Mais les victimes am fa représentant, ñi nga xam ne seen dañu ñàkk seen njaboot am ne am ci ay représentants, avocats yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo yoroon dossier yi, ñu mun ci toog, ñun société civile mun ci toog, waaye tamit ay des membres du corps médical, ay médecins mun ci toog. Je pense que ñu ñëpp suñ ci toog, ak évidemment avec l'État du Sénégal, agence judiciaire de l'État wala bokk les personnes qui estiment nécessaires, ñu yëpp suñ fa toogee ñu waxtaan, n'est-ce pas, te ñu am ci bonne volonté. Et je crois que dina am bonne volonté parce que ñoom ci seen bopp, n'est-ce pas, ñi nga xam ne ñoom ñekk seen bakkan, c'est les militants wala boog ñoom ñu ngi leen doon xeexal ñoom seen bopp.
Réewum Sénégal gannaaw dekkeem fas yéene dëgmal yoon gu bees ci màndargawu dëkk bu moom boppam, rax ci dolli bu ñu mooñee suñu baaxu maam ak ànd boloo doon benn. Naam, xar kanam googee jaaruwaay ji mooy soppi bànqaas yi delloo si yoon ngir mën a xaar lëggu mucc ayib. Toññar bi ñiñ tooñ, defar yàqu-yàqu yi wareef la, waaye lépp dëgg lal ko ak fexe ba askan wi am gisin gu leer ci lépp lu ñuy nasa ko nocc. Ñiñ jëbal la ngay rëddub yoonu jub-jubal, Sénégal des ci doon réewu jàmmoo ak dal.